Histoire bi nag mi ngi wax ci benn soxna si nga xam ne saay su sëyeeg jëkkëram ba pare day tëj bunt bi, teg ci taxaw foofu ñaan ba pare delluwaat ci kaw lal bi. Su ñëwee ba ci jëkkër ji mu muuñ ree foon jëwam teg ci di ko neexal. Mu mel ni dara xewul woon. Ba nga xamee ni teg nañ ci ay benn semaine yooyu, ci la jëkkër ji tàmbalee woon di ko bàyyi xel, teg ci loolu jaaxaloon ko lool. Salaam gaay yi, ziar naa leen bu wér a wér. Léegi nag pour xam kaa boobu noonu fan la mujjee, damay tàmbalee histoire bi bañ a jël seen temps ci réewum Sénégal, ci dëkk Ndakaaru. Mu amoon benn waay bu ñu woowee Xaadim Touré. Mi ngi amoon 25 at. Mu nekkoon nit ki nga xam ne bariwul woon wax, teg ci yaru woon lool. Mu doon gérer benn imprimerie bu mag ci marché bi. Takkoon benn ndaw si nga xam ne ñu ngi ko doon woowee Mati Gueye. Ñoom instant yooyu noonu ñu ngi marié woon ci lu toll ci 2 weer dong. Moom Xaadim dafa bëggoon ndaw si ndax jikkoom. Mi ngi gisoon ci Mati yar ak teggin. Mu nekk nit ki nga xam ne bariwul woon wax, noppi. Du dugg ci li yoonam ne, teg ci bari woon kersa. Jikko yooyu mu gisoon ci moom, loolu taxoon mu takk ko. Saa yum daan nekk ak moom, jàmm jum doon am musu ko woon a dund ci àddunaam. Wante guddi gi mu tàmbalee di ko seetlu muy tëj bunt bi, loolu taxoon xelam dalatul. Ci même guddi googu mu sëy ak moom ba pare, soxna si defaat li ni mel. Xaadim te doon ci lal bi jaaxle woon loolu, bañoon a nelaw. Mu nekkoon di wax ci xelam naan: lan moo tax muy tëj bunt bi di ko caabi? Lan moo tax defu ko avant? Te tamit lan moo tax mu koy def bés bu sàkk? Mu meloon ni soxna soosi di Mati dafa amoon li muy nëbb. Ba ñu xëyee ci suba ci ay guddi yooyu mu defaat lii ni mel. Xaadim tourné ci moom, xool ko, wax ko nànk ne ko: est-ce que mën naa xam bés bu sàkk suñu sëyee ba pare nga tëj buntu néeg bi? Mati tontu ko ne ko: lan moo tax waruma koo mën a def? Wala daa am keneen ku dul man ki ngay xaar? Xaadim mu ñëree bàyyi ko ci biir. Waxtu yooyu ndaw si lim doon def noonu gën koo jaaxal. Mu defoon tekk tëdd jàkkaarloog moom di ko xool. Soxna si lim doon def noonu mu nekkoon habitude. Saay suñu sëyee ba pare si lay doog a tëj buntu néeg bi. Da daan tëj buntu bi, caabi ko, taxaw fa lu xaw a yàgg, nekkoon foofu di ñaan. Mu doon wax ay baat yi nga xam ne Xaadim xamu si woon dara. Ba mu paree si loolu mu ñëw yéeg si lal bi, jël boppam teg ko si kaw jëkkëram, di ko xool, di muñ di ree. Ba si di dem soxna si nekkoon di ko defee noonu bés bu sàkk. Ba loolu mujjee woon na doon sax habitude si Xaadim. Mu amoon benn guddi ba ñu defee lu ñuy def ba pare, ndaw si demaat si bunt bi, tëj ko, caabi ko, taxaw fa si lu toll si benn waxtu di ñaan. Teg si waxtu yooyu mu ñàkkoon tooy xepp. Wante bés boobu ba mu delloo si lal bi, laalul woon benn yoon jëkkër ji, teg si mu xawoon koo sori. Ñu tegaat si ay tuuti simili yooyu, Mati tourné si jëkkër ji, xool ko ne ko: buntu néeg bi waroo ko ubbi mukk su dee maa ngi nelaw. Ba mu waxee loolu ba pare mu tourné teg bopp bi, tàmbale woon di nelaw. Waxtu yooyu ku ko gis foogoon ni dafa liggéeyoon ba sonn. Ku ko gis foogoon ni dafa doon liggéey ay liggéey yu méttee métti. Mu doon nelaw di xarang. Wante Xaadim si côté moom mënul woon a nelaw. Kàddu yooyu soxnaam waxoon ko nekkoon di ñëwaat si boppam: bul mësa tijji buntu néeg bi su may nelaw. Xaadim nekkoon di wax ci xelam naan: lan moo tax mu may wax loolu? Nan la jabar mën a sëy sëy ci kër jëkkëram di ko wax li ni mel? Moom lu muy gën di xalaat ci loolu muy bëgg gën a xam ndaw si moom mooy kan ak lan moo tax muy caabi buntu néeg bi saay su sëy ak moom ba pare. Jëkkër ji bés bu sàkk da daan ñëw ba ci wetam, bokk ko, doon foon jëwam, di ko raay ak yooyu. Wante guddi googu defu ko woon. Mu meloon ni daa am lu ko doon empêcher pour mu def li ni mel. Waxtu yooyu ay loxo meloon ni lu paralysé. Moom Xaadim ragalu ko woon te tamit tiitul woon. Ñoom ñaar ñi ngi marié woon ci 2 weer dong. Te ci biir 2 weer yooyu seen relation dafa calmoon. Amul woon benn bruit. Xaadim ci boppam mënul woon a comprendre Mati. Da doon wax ci xelam naan: kii est-ce que du wàlliw bu jigéen? Moom nekkul woon genre nit bi nga xam ne day kaf di ree. Au contraire dafa noppi woon. Du wax di yuuxu, du mer, musul kaas ci dara. Da daan teel a jóg defar kër gi yëpp, defar ndekki gi, su paree lekk dem liggéey ji. Commencement bi jëkkër ji loolu la ko nobee woon. Wante ba mu gisee lim doon def guddi yooyu, mu tàmbale woon di posé wu ay question ci xelam. Moom Xaadim musul gis jabar ji fu mu meree. Parfois da daan def ay affaire pour merloo ko, di ko yuuxu ci kër gi, di ko gëdd. Wante day mujjee ruus ci li mu def noonu. Ndaxte soxna si da daan ñëw ba ci wetam, sukkal ko, di ko jégalu. Doon jooy jooy yu méttee métti, teg si di ko wax naan ko du moom moo ko def. Xaadim da daan mujj di ko lëng, di ko nax, teg si nekkoon di jégalu soxnaam. Xaadim parfois da daan def ci kanamu jabaram ay affaires yi nga xam ne bépp jigéen bu ko daan gis ci jëkkëram da doon dal ci kawam. Teg si indi fa coow lu rëy. Wante Mati daanul def loolu. Da daan ñëw ba ci jëkkër ji di muñ di ree ne ko amul benn problème. Mu amoon jabar ji nga xam ne mun nañ ne moo gënoon ci jigéen yi. Jabar ji nga xam ne góor yu bari moom lañ doon rêvé. Ba ci jëkkëram jooju di Xaadim Touré. Te li gënoon a garaaw ci histoire boobu, Mati musul woon a wax fan la jóge. Musul woon présenté jëkkëram waa famille am.
Xaadim xamul woon dara ci ay waajuram. Ba pare yàgg na ko laaj question boobu. Doon ko wax naan ko kañ nga may présenté say parents ak say mag ak raq. Wante Mati da daan muñ di ree tontu ko ne ko léegi léegi rek incha Allah. Te 2 weer a ngi nii jàll ba léegi jëkkër ji xamul woon ay waajuram. Xaadim ci côté présenté na ko waa famille am. Yaayam bam ko gisee daf ko bëggaloonal boppam. Magam bu jigéen ñu koy woowee Nday Soxna, moom it seexaloon na ak moom jàmm, wante amoon na tuuti ay seetlu ci moom. Waa famille yu Xaadim dañ daan woo soxnaam di ko nemmeeku, wante Mati ci côté deful woon benn effort. Daanul toog jekki-jekki woo yaayam wala mu woo magam bu jigéen, deful woon benn effort ci loolu. Même Xaadim su daan dem kër ay waajuram, soxna si musu ko wax ne ko soo demee nga nuyul ma sa yaay. Mu amoon benn bés jëkkër ak jabar yooyu toogoon ci saal bi. Xaadim nekkoon di tooñ jabar ji wax ko ne ko yow daal nii lañ lay bàyyi, danga bëgg nekk jigéen ji nga xam ne sama famille kenn du la gis. Wante Mati dafa muñ ree tontu ko ne ko affaire yi du noonu lay demee. Xaadim ne ko expliquer ma ma comprendre. Mati xool ko tuuti muñ ree tontu ko ne ko am na yenn affaire yi nga xam ne day jël tuuti temps, pour man dañoo war a profité ci sunu dund ba ci kanam. Xaadim nekkoon di ko xool, kanam gi xawoon na triste, wante mu mujjoon ko bàyyi mu sedd, laajaatu ko ci lu jëm ci loolu. Bañ ci tegaatee ay 2 fan yooyu mu tombeek weekend, Xaadim invité yaayam pour mu ñëw paase kook ñoom foofu. Boobu waxul woon jabar ji dara ndaxte bëggul woon mu nekk di ci xalaat. Ba yaay ji yegsee ci buntu kër gi sone, ñu laaj ko kookal la, mu ne moom la. Mati jékki-jékki disparaître, kenn xamul fu mu jaar. Bañ ci tegaatee ay 6 simili yooyu la koy doog a gisaat. Waxtu yooyu kanam gi mi ngi kalmoon lool, wante bët yi ñi ngi xonkoon cur. Mu meloon ni dafa jooyoon ba sonn, wala sax ku toogoon 3 fan nelawul. Yaayu Xaadim ñu koy wax Ulay moom seetlu ko woon. Waxtu yooyu mi ngi doon doxantu ci biir kër gi di xool, di dugg ci néegi benn par benn, amoon mbégte lool. Doon wax naan macha Allah, seen kër gi set na wecc. Lii mooy wane ni sama doom jabar ju set la takk. Mu nekkoon di dox kontaanoon lool di waxtu, wante tamit di leen jox ay conseil. Wante guddi googu Mati nelawul woon. Mi ngi toogoon ci suuf ci néeg bi, tàllaloon loxoom teg ci nekkoon di ñaan nànk. Waxtu yooyu Xaadim mi ngi tëddoon ci lal bi nekkoon di ko xool. Mu nekkoon guddi gi nga xam ne ci la gënoon a jaaxle ci soxnaam soosu. Ba ñu xëyee ci suba si nga xam ne yaay ji dem na ñibbi ci këram. Bés boobu Mati dafa noppi woon wante reewul woon benn yoon. Ba nga xamee ne guddi jot na ba ñu tëdd ci lal bi ñoom ñaar, Xaadim nekkoon di ko neexal di ko jege si. Wante Mati dafa teggi woon loxoom ne ko déedéet, tey moo mënula ne. Mu nekkoon beneen yoon bi nga xam ne dafa bañoon ne jëkkër ji du ko lal, wante Xaadim nekkul woon di insister. Mu jóg nànk dem ci balcon néegam, génnee téléphone am woo magam bu jigéen bi nga xam ne ñu ngi koy woowee Ndey Soxna. Mu wax ko ne ko Ndey Soxna, dama bëgg nga wax ma dëgg gi, lan nga gis ci sama jabar Mati? Ba ndaw si déggee question boobu mu toogoon ci lu toll ci 2 simili def tekk waxul. Ci la ko jékki-jékkee tontoo ne ko sa soxna soosu dafa noppi ba ëpp. Foog naa ni daa am ay secret yu rëy yi muy nëbb, wante du man maa la ko war a wax. Yow yaay jëkkëram te yow yaay ki dëkk ak moom. Ba nga xamee ni Xaadim ñëw na ci néegam ba tëdd, ci guddi googu mu amoon lu mu décidé def ko. Mu bàyyi woon ba jabar ji nekkoon ci ay nelaw yu xóot. Waxtu yooyu mi ngi tourné woon beneen côté bi comme ni mu ko daan defee. Ba nga xamee ni ay 4 heures du matin yooyu jot na, Xaadim jóg nànk ci lal bi di yoot jubali ci buntu néeg bi. Mu nekkoon di yëkkati loxoom nànk di yoot bëgg a laal caabi ji nga xam ne tuutee desoon mu laal ko. Ci waxtu yooyu la déggee baatu soxnaam. Mi ngi ko waxee woon ci wax bu xawoon a dëgër, wante tamit mu nekkoon ay kàddu yu leer naññi. Mu waxoon ko ne ko soo tourné caabi ji dina am lu soppeeku ci sa àdduna. Moom premièrement ba mu déggee baatam rek loolu daf ko xawoon a tiital. Mu doon wax ci xelam ni nan la xamee ni jóg naa pour tijji bunt bi. Ba may jóg ci kaw lal bi maa ngi koy dégg mu doon xarang. Da doon nelaw nelaw li wala lan. Ba ñu xëyee ci suba si ay fajar yooyu. Waxtu yooyu mu meloon ni dara xewul woon ci guddi gi, ndaxte Mati mi ngi ko fekkoon ci kaw lal bi xelil ko ataaya bu tàng jër. Mu nekkoon di muuñ di ree ñëw ba ci moom foon jëwam. Ba mu defee loolu ba pare mu nekkoon di ko wayal. Teg ci doon lem ay yéreem, amoon mbégte lool. Mu meloon ni mosu ko woon a menacé ci guddi gi. Wante Xaadim kàddu yi ko Mati waxoon noonu mi ngi woon ci boppam. Muy soo tourné caabi ji sa àdduna dina soppeeku. Instant yooyu noonu mu nekkoon di wax ci xelam naan sama àdduna dina soppeeku comme nan. Lan moo tax démb mu wax ma lii ni mel ba pare tey mu mel nii du moom? Moom guddi googu xeful bëti ba fajar. Xaadim instant yooyu noonu fu mu toogoon noonu lenn dong la doon wax ci xelam muy soxna si ma takk moom mooy kan. Ba nga xamee ni ay midi yooyu jot na, Mati mi ngi nekkoon ci salle de bain bi jël tempsam di sangu. Boobu Xaadim mi ngi toogoon ci lalam te portable am.
Mu nekkoon ci TikTok bi di xool pour dindi stress am. Si noonu mu tourné ci armoire bi di ko xool, mu gis benn bunt bu nekkoon ci coin bi xawoon na tijjeeku. Côté armoire boobu nekkoon côté armoire soxnaam. Si la jógee nànk di tay tay lu naan daf koy tëj. Ba mu ñëwee ba jege si bunt bi, mu gën ko ubbi. Si la gisee benn tiroir bu ndaw bu ñu nëbboon ci biir. Wante ñi ngi ko tëjoon ba mu dëgër ak benn kànnaar. Xaadim dugal boppam ci biir, sëgg di ko jéem a tijji. Wante mënu ci woon dara ndaxte ni mu tëjoo woon dafa dëgëroon këcc. Ba mu génnee bopp bi ci armoire bi, ci la déggee buntu salle de bain bi di ubbeeku. Mi ngi tooyoon xepp, soloon benn peignoir. Ba mu gisee jëkkër ji mu taxawoon di ko xool. Waxtu yooyu kanam gi dara soppeeku wu ci woon. Wante mi ngi doon gis jëkkër ji fi ay bëtam fixé woon. Ci la ko Xaadim waxee ne ko: "Dama gis ni sa buntu armoire bi tëjul woon, ma ñëw di ko tëj. Wante ba ma ñëwee gis tiroir bi ci biir te xàmmeewu ma ko fi, ma koy jéem a tijji mais dafa tëju." Soxna si yëngal bopp bi def ko signe waaw, tontu ko ne ko: "Dëgg la, man maa ko tëj. Wante dafa fekk ni dafa am affaire yi nga xam ne dafa personnel. Maanaam du lépp la ñuy wax." Xaadim ba mu déggee loolu tontuwu ko, ndaxte instant yooyu amul woon lu muy wax. Ndaw si yuuxu ko benn yoon, merewu ko woon ci dara. Te li gënoon a yéeme ci loolu nekkul woon di ko wax naan ko samay bagage bu ko laalati. Daf ko romboon nànk jubali ci coiffeuse bi, teg ci tàmbale woon di diw yaramam. Wante instant yooyu noonu moo amoon lu soppeeku ci Xaadim, ndaxte mariage am boobu dafa bëri woon ay affaires yu personnel, ay affaires yu bëri yi nga xam ne dañ koo tëjoon. Ba nga xamee ne ay ngoon yooyu jot na, ci la woowee benn xaritam bi nga xam ne moo leen présenté woon. Ñu toogoon ci benn restaurant di waxtaan. Xaadim ne ko: "Bés bi nga may wax ay affaire Mati, danga ma waxoon ne sa rakk doomu baay la war a sa rakk benn xarit la woon." Xaritam boobu ñu koy wax Mokhtar, mu jékki-jékki ree ko, tontu ko ne ko: "Pour wax la dëgg, man li ngay wax nii fàtte naa ko de." Mu ne ko: "Lépp lu ma xam ci moom lenn dong la, muy mi ngi dëkk ci benn village bu ñuy wax Tudu. Ma doon dégg sama benn tante di wax ci moom. Mu doon wax naan soxna soosu ku baax la, ku calme, ku yaru, wante tamit ku am yar ak teggin. Loolu rek laa xam ci moom, du leneen." Ba Xaadim déggee loolu, mu defoon tekk di sirote jus bu mu commandé woon. Mokhtar nekkoon di ko xool, jékki-jékki ne ko: "Lan la, daa am lu xew?" Wante Xaadim dafa muñ ree, tontu ko ne ko: "Déedéet, dara xewul, dama la doon laaj rek. Te tamit damay xalaat loolu rek la." Wante instant yooyu noonu Xaadim xelam daanul jóge ci jabaram jooju. Ba si lu ñuy gën di dem muy gën di jaaxle ci moom. Moomoon benn guddi fekk ñoom ñaar ñi ngi tëddoon ci lal bi. Xaadim décidé woon wax ak moom ci li xew noonu. Ci la tourné ci moom, nekkoon di ko neexal ne ko: "Bébé, xam nga ni bëgg naa la." Mati siñ ba ñi di muñ di ree, tontu ko ne ko: "Xam naa loolu. Te tamit li nga ma bëggee nii lu ko raw laa la bëggee." Xaadim ne ko: "Wante daa am lenn li nga xam ni comprendre ma ko. Lu toll ci 2 weer a ngi nii ñu marié. Gisuma ba léegi sa waa famille. Kenn ci ñoom wootewul te tamit kenn ci ñoom ñëwul. Man sax li ma gën a jaaxal ci loolu mooy lan lañ organiser mariage bi ba pare sa waa famille ñëwuñu." Ba mu waxee loolu ba pare, ndaw si defoon tekk di xalaat. Mu ñëw ba ci moom, jege ci ko, xool ko ci ay bët, tontu ko ne ko: "Est-ce que yaa ngi fàttaleeku benn affaire? Ba ma la waxee ni mariage civil laa bëggoon, danga ma ne woon waaw, loolu du problème. Ma waxoon ne la man ak yow dong lay doon, sa famille ak imam bi." Xaadim tontu ko ne ko: "Waaw, loolu dëgg la." Mati tourné woon ko ginnaaw, teg ci doolil ko ci ne ko: "Te tamit temps yooyu noonu waxoon naa la ne sama waa famille d'accord ñu ci samay choix, d'accord ñu woon ci sama mariage ak yow. Yow nga waxoon ma ne ma comprendre nga ma bu baax." Xaadim ne ko: "Loolu tamit dëgg la. Wante dama foogoon ne avec le temps dinañ changer. Pour man li ngay gën a yàgg ci sa sëy bi dinañ mujjee bàyyi lépp mu sedd." Wante soxna si dafa yëngal bopp bi, tontu ko ne ko: "Sama famille, sama passé, dara normalu si. Looloo tax ma la doon ñaan nga dencal ma secret boobu. Te ba ma la ñaanee loolu nanguloon nga ma ko. Wala danga fàtte loolu?" Ba Xaadim dégloo ay kàddu soxnaam, xamul woon lu mu koy tontu. Moo xamoon ne soxnaam soosu lim ko doon wax noonu dëgg la. Moom ci boppam moo ko nanguloon loolu. Te mi ngi ko diggoon loolu avant mu koy takk. Mu defoon loolu ndax rek yaakamti gi mu yaakamti woon takk ndaw si, ndax rek jàmm gu bari gi Mati amoon. Mu bëggoon kër gu tekk tekkaaral, soxna su noppi te bariwul woon wax. Soxna si nga xam ne du bari dem ak a ñëw, teg si du dugg si lu yoonam nekkul. Moom loolu noonu yëpp mu bëggoon amoon na ko, wante dafa bëggoon a gën a xam kan mooy soxnaam. Xaadim nekkoon di ko xool, jaaxle woon. Soxnaam soosu amaatoon lim ko wax, te lim ko waxoon noonu taxoon xolam nekkoon di metti. Mu mel ni dañ ko téewoon xoj ko. Mati mi ngi ko waxoon ne ko: "Bés su ñëwee ba ñoo xam ne sëy na ak yow, suñ ma jàppee xawma lan lañ may def." Guddi googu Xaadim nelawul woon. Waxtu yooyu nekk bi mi ngi tàngoon jër, wante du woon loolu moo tax xeful woon ay bëtam. Du woon bruit bi mu doon dégg ci mbedd mi, wante mi ngi nekkoon li ko soxnaam soosu waxoon. Muy bés su ñëwee ba ñu yëg ni sëy dina, bu boobaa xamuma lan lañ may def.
Xaadim instant yooyu noonu ay xalaatam bëri woon ci boppam. Mu doon wax naan sama soxna ñim doon wax noonu ñoom ñooy kan. Mu nekkoon di tourner ci lal bi ci côté bu nekk, teg ci di ko xool, jaaxle woon lool. Ba mu sonnee ci tourner gu metti gi, mu jaaxaan fixé plafond bi di ko xool. Bañ ci tegaate ay tuuti simili yooyu muy doog a xef bëti di nelaw. Wante yàggul woon. Mi ngi yeewu woon ci lu toll ci ay 2 waxtu. Mu jóg nànk di yor di dox, bañoon a déranger jabaram, dem direct ci salle de bain bi. Ba mu defee li muy def ba pare bay dellu si ci kaw lal bi, mu amoon benn affaire bi nga xam ne daf ko taxawloo woon. Mu doon dégg ay wax. Wax yooyu mi ngi doon jóge ci soxnaam soo si di Mati. Mu doon nelaw nelaw yu xóot, teg ci di waxtu. Xaadim ñëw ba ci wetam, sukk di ko déglu. Mu doon làq beneen làq di ci boole wolof bi. Mu waxoon benn kàddu bi nga xam ne Xaadim ba mu ko déggee, deretam dafa mel ni lu glacé woon, wante tamit mu mel ni lu paralysé woon. Mi ngi waxoon ne Xaadim waru koo tijji, su ko defee rek dinañ leen fekk fu ñu ne. Xaadim ba mu déggee loolu mu jóg tàmbale woon di arrière, teg ci mu nekkoon di wax naan ubbi lan noonu. Kii lan lay wax nii? Buntu bi, tiroir bi wala ban affaire lay wax noonu? Soxnaam soosu nekkoon di yeggale di wax ne su ko ubbee rek sunu mujjanteel maak moom dina ñaaw. Instant yi bëgg na xam dëgg gi, wante mënuma ko ko wax ndaxte jëkkër ju baax la, bëgguma koo ñàkk. Xaadim instant yooyu noonu mënul woon jóge fu mu taxawoon noonu, ndaxte ay tànkam dafa meloon ni lu paralysé. Wante bu góorgóorlu dem ba ci fauteuil bi nga xam ni jege woon na ko, mu toog foofu, wéeru di nooy nooy yu ngande, meloon ni ku doon daw lu bari. Instant yooyu noonu amatul woon benn envie dend ak jabaram jooju. Gëmentu gi mu gëmentu woon noonu dañoon complètement. Mu toogoon benn place di ko xool ba fajar jot. Ba nga xamee ni asamaan si mi ngi tàmbalee di leer, Mati tàmbale woon di tourner, teg si di xippi bët yi nànk par nànk. Mu xool directement jëkkër ji, seen ñaari bët yi tase. Mu meloon ni dafa xamoon ne Xaadim mi ngi ko doon xool. Bés boobu reewul, waxul, te tamit nuyuwu ko comme ni mu ko daan defee. Daf ko fixé woon di ko xool, di wax ak moom nànk ne ko ba xam daa am li nga laal ci samay affaire ba may nelaw. Bés boobu loolu la njëkkoon a wax ba muy doog a yeewu. Waxu ko na nga def, waxu ko baa nelaw nga bu baax, te tamit waxu ko baa yeewu nga ci jàmm. Question boobu dong la ko laajoon. Pourtant mi ngi ko laajoon ci ton bu calme, wante mi ngi metti woon ci jëkkër ji comme paaka biñ doon jëm ci xolam. Ci la ko Xaadim tontoo ne ko déedéet, laaluma sa benn affaire. Soxna si fixé wat ko tuuti ci ay seconde doog a tourné. Mu mel ni lim ko waxoon noonu doyoon na ko. Xaadim mi ngi ko waxoon déedéet, wante waxu ko woon dëgg gi. Dëgg la, ci guddi googu laalul woon benn affaire am, wante ci démb sa déemoon na ubbi tiroir bi nekkoon ci armoire am. Laaju ko woon benn question ci loolu. Mu xaar ba tey di ko koy doog a laaj. Mu meloon ni daa amoon lu soppeeku ci diggante bi, wante tamit mu meloon ni daa amoon ku ko waxoon ne ko sa jëkkër ji doon na jéem a tijji tiroir bi ba pare. Bés boobu génnoon na ci kër gi, jaaxle woon lool. Ba nga xamee ne ay 10 heures yooyu jot na, boobu Xaadim mi ngi toogoon ci kuuru kër gi, toog ci benn wetu table à manger di naan kafeem, wante tamit di xalaat ci mbiru jabaram jooju. Ci noonu mu amoon lu mu gis ci buntu kër gi. Mu nekkoon benn mère bu màgget, mi ngi soloon ay yére olof yu ñuul kuku. Mu taxawoon benn place, fagul bunt bi. Waxul ne kaay leen tijjil ma, waxul woon dara, dafa defoon tekk. Mu façon kanam gi ba kenn ñemewu ko woon xool. Wante Xaadim li ko gënoon a jaaxal ci mère boobu mooy ay bëtam fi mu doon xool. Mi ngi fixé woon bunt bi di xool ci biir. Mu meloon ni da doon gis li nekkoon ci biir miir yi. Mu doon xool bërëb par bërëb. Instant yooyu noonu mu doon am li mu doon seet. Xaadim jóg nànk ci sees bi mu toogoon, mu dem ba ci moom ne ko asalaamaaleykum madame. Wante mère bi tontuwu ko woon, bàyyi ko woon sa xel, mu mel ni ku ko déggul, teg ci doon yeggale seet gi mu doon seet noonu. Pourtant mère bi mi ngi ragalu woon, wante Xaadim lijjantiwu ko woon ndaxte ci këram la ñëwoon. Ci la doxaatee benn jéego gën koo jege si ne ko madame, ba xam daa am ki ngay seet. Wante mère bi instant yooyu noonu talu ko woon. Mu nekkoon di xool miiru kaw gi benn par benn. Xaadim moom it teen ca kaw di xool balcon néegam. Mu nekkoon bërëb bi nga xam ne soxnaam foofu la nekkoon. Rido bi xawoon a yëngantu. Ba mu xoolaatee bu baax ci la gisee soxnaam génnee boppam di yërnu. Moom it ba mu gisee mère bi mu tiitoon lool, teg ci tàmbale woon di lox. Ci noonu mu bàyyi rido bi, dugalaat bopp bi. Ba mu paree ci loolu mu daw dem laaxatu ji. Ba Xaadim duggee ci néeg bi, mu gis ni soxna si mi ngi wéeru woon ci miiru salle de bain bi, tiitoon lool. Mu nekkoon tiitaange bi nga xam ne mësu ko woon a gis ci moom. Xaadim ñëw ba ci moom ne ko est-ce que mën naa xam kii kan la? Danga xam mère bi taxaw ci mbedd mi. Wante Mati mi ngi taxawoon fi mu taxaw noonu, mënul woon a wax. Ay loxoom nekkoon di lox, tànk yi mel ni lu paralysé. Fi mu taxaw noonu mi ngi doon wax ak jëkkër ji naan ko bul wax ak moom. Xaadim ne ko kii kan la? Wante Mati tontuwu ko woon ci loolu. Soxna si demaat ba ci fenêtre bi di ko xool. Bu mu ko gisaatee mu jékki-jékki di arrièreaat. Mu tourné ci jëkkër ji ne ko lum la mënti laaj ci man, dama bëgg nga wax ko ne ko xamuloo ma.
Xaadim arrière ne ko: "Baal ma, dégguma li nga wax." Teg si di xef xippi ay bëtam. Mu ni ko: "Est-ce que yaa ngi dégg li nga wax nii ba bàyyi?" Mati xool ko ne ko: "Li ma lay wax nii dama see sérieux, Xaadim. Ak lépp nu mu mënti demee, waxal ni xamoo ma." Si la ko rombee, gaawantu tëj bunt bi, caabi ko. Boobu Xaadim mi ngi taxawoon benn place, jaaxle woon lool. Mu coincé woon si 2 weer yi mu takkoon ndaw si ak instant yooyu noonu li mu déggoon noonu. Si la génnee si biti pour xool mère bi, wante fekku ko fa woon. Mu ubbi woon bunt bi di ko xool, wante gisu ko woon fenn. Mère bi bàyyiwu fa woon benn bruit, bàyyiwu fa woon benn trace, wante tamit bàyyiwu fa woon dara. Mu mel ni comme espion yim daan seetaan si film yi. Moom lenn rek la fa bàyyi woon, muy air bu diis gann. Mu meloon ni daa am benn jinne bu fa jaaroon, romb fa romb bu gaaw. Si noonu téléphone am vibré. Xaadim jotoon benn message si benn numéro inconnu. Message bi ñu ngi fa bindoon ne: "Sa soxna soosu nekkul ki nga foog. Soo bëggee dund ci jàmm, bàyyil question yi ngay laaj." Xaadim toogoon ci chaise bi ci cour bi doon liiraat message bi. Mu nekkoon benn message bi nga xam ni menace bu àndaloon ak conseil la woon: "Soo bëggee dund ci jàmm, bàyyi sa question yu bari yi ngay laaj." Moom xooloon na mbedd mi, wante gisul woon kenn. Waxtu yooyu mbedd mi mi ngi wéetoon lool. Xaadim mujjee woon a supprimer message bi. Du woon dafa tiit ci menace biñ ko teg noonu, wante dafa xamul woon lan lay doyee message boobu ci téléphone am. Ba nga xamee ni dugg na ci biir kër gi, soxnaam soosu nekkoon di yeggali di dund dund tranquille. Mu meloon ni dara xewul woon instant yooyu. Mu dem ci waañ wi, togg ceebu jënam, jël bale bi, nettoyé cour bi ak foofu noonu yépp ba mu set. Dem ci néeg bi, ubbi armoire jëkkër ji, lem ko ba mu jekk. Mu doon yeggale bio, mel ni dara xewul woon. Mu doon neexal jëkkër ji, di waxtaan ak moom, di ree, wante tuddul woon benn yoon meer boobu doon ko seet. Laajul woon Xaadim ne ko ba xam gisanteeg naag meer boobu. Laaju ko woon ba xam meer bi daf koo wax dara. Laaju ko woon sax ba xam mi ngi ci jàmm. Ba nga xamee ni ay ngoon yooyu jot na, nga xam ne waxtu boobu Mati mi ngi woon ci waañ wi di togg. Boobu Xaadim mi ngi woon ci néeg bi ci kaw lal bi. Mu jël téléphone jabar ji, doon am lu mu doon vérifier. Soxlawuloon message am, te tamit soxlawuloon ay appelam. Moom paramètre téléphone bi la bëggoon a xool, ndaxte daa amoon affaire bi nga xam ne dafa ubboon boppam. Ci la duggee ci paramètres yi, dem ba ci benn page bu ñu bind à propos du téléphone, wante li mu gisoon foofu noonu daf ko gënoon a jaaxal. Turu borom téléphone bi ñu ngi ci bindoon Marie Faye. Du woon tur bi nga xam ne mosoon na koo tudd ci kanamam. Bu mu gisee loolu, mu toogoon benn place, nga gémmiñ gi teg ci. Waxtu yooyu mu jaaxle woon ba xamul woon fu mu koy waxee. Ba mu toogee lu yàgg, mu génnoon foofu dem ubbi ji galerie am. Photo yeeg vidéo yi bari woon lool. Mu gisoon fa ay photo mariage am ñoom ñaar, gisoon fa yeneen photoom yi mu nekkoon ci kër gi di muñ di ree. Xaadim tegoon baaraam bi gënoon a wàcc ci suufa suuf. Ci la gisaatee benn photo bu ko xawoon a jaaxal. Mi ngi xawoon a fulu, mel ni lu yàgg la, nekkoon noir et blanc. Mu nekkoon benn image bu xawoon a màgget bu ñu photowaat. Boobu Mati mi ngi dend ak benn waay, te waa jooju noonu du woon moom. Waa jooju moo ko magoon fuuf, gën koo ngande, wante tamit gën koo lëndëm. Mu yoroon sikkim bu gudd, teg ci solu woon solu bu xawoon a yàgg. Boobu Mati mi ngi doon ree ci photo bi. Mu nekkoon reewu mbégte bi nga xam ne mosu ko woon a am ci moom. Ci wetu photo bi ñu bind ci 1976. Xaadim instant yooyu noonu mu gënoon a jaaxle. Mu fixé woon photo bi di xool Mati, teg ci doon wax ci xelam naan: "Lii lan la mën a nekkee? Ci atum 1976 nan la mënee am jëmm ji nga xam ne tuutee des mu mat 50 ans, maanaam tuutee des mu am 50 at?" Ni muy nekkee noonu di xalaat, di gën a xool photo bi, ci la déggee soxnaam di dox di ñëw ci néeg bi. Mu gaawantu génn fi mu duggoon yépp, teg téléphone bi fi mu neewoon, gaawantu taal télé bi, jël télécommande bi di changer chaîne yi. Ba Mati duggee ci néeg bi, mi ngi teewoon benn serviette di fomp ay loxoom yi nga xam ne dafa tooyoon. Ba mu yegsee, mu fixé jëkkër ji, teg ci xool téléphone am bi nekkoon ci kaw lal bi. Mu xoolaat ko, mu ñu ree, yëngal bopp bi. Mu nekkoon ree gi nga xam ne du woon reewu mbégte, wante Xaadim ci côté moom it mu doon forcer ay reewam, teg ci mu doon concentré lu ci télé bi, wante lim doon def noonu gëmu ci woon dara. Wante ñoom ñaar ñëpp xamoon nañ la xewoon instant yooyu. Soxna si xamoon na ni jëkkër ji amoon na li mu gis ci téléphone am, wante tamit Xaadim xamoon na ni Mati xam na li xew, te tamit xamoon na ni du bàyyi di seet ay information ci moom. Guddi googu ñoom ñaar ñëpp seen wax bariwul woon. Ku ci nekk mi ngi woon ci sa coin tëdd def tekk. Ba ñu xayaatee ci suba si, Mati teeloon a jóg, defar woon ba rafet comme ni mu ko daan defee, diwu ba leer na ñëpp, der kanam gi, ñëw ba ci jëkkër ji, foon ko ci leex ne ko: "Maa ngi dem liggéey ji." Xaadim yëngal bopp bi, def ko signe waaw, di ko xool muy génn kër gi. Ba mu génnee ba xawoon a sori tuuti, mu toppoon ci ginnaawam di xool fu mu jëm.
Moom deful woon loolu pour espionner ko. Dafa bëggoon a xam dëgg-dëgg ki mu takkoon noonu moom mooy kan. Tur bi mu gisoon noonu ci téléphone am di Marie Seck. Atum 1976 boobu noonu mu gisoon dafa desoon ci boppam ba léegi. Mu doon wax naan su demee ba may nëbb lii ni mel, kon normalement am na yeneen affaire yu may nëbb ba léegi. Moom Mati da ko waxoon ne ko mi ngi liggéeyee ci benn usine buy defar diw, mu nekk fa benn comptable. Parfois la daan dem xëy ji avant 8 heures, teg ci daan wàcc 16 heures pile. Mësul woon a vérifier lii ni mel, ndaxte daf ko joxoon confiance gu bari. Wante instant yi ñu toll noonu amatul benn confiance ci moom. Mu duggoon ci otoom di dawal nànk di ko topp. Bañ ci tegaatee ay 15 minutes yooyu, maanaam 15 simili, ci la duggee ci entreprise boobu noonu mu doon wax. Ñu tegaat ci ay 15 simili. Xaadim wàcc ci otoom dem dugg ci même entreprise boobu. Ba mu ñëwee ba ci accueil bi, mu nuyu secrétaire bi, wax ko ne ko ki ñuy wax Mati Gueye laay seet, mi ngi liggéeyee ci usine bi en tant que comptable. Dama ko soxla, dafa urgent. Soxna si nekkoon di ko xool, fixé ko, teg ci di xef xipi ay bëtam. Mu ni ko Mati Gueye? Xaadim tontu ko ne ko waa Mati la. Secrétaire bi ci la tourné ci benn soxna si nga xam ni dendoon nañ. Ci la ko laajee ne ko fii danga fee xam ku fiy liggéeyee ku ñuy wax Mati Gueye? Soxna soosu yëngal bopp bi def ko si ñëw déedéet. Secrétaire bi wax Xaadim ne ko leer na la ni bureau bii la, est-ce que juumuloo fii la la waxee ni lay liggéeyee? Xaadim doon forcé di reetaan tontu ko ne ko xam naa ni kon man maa juum, man maa comprendreul fi ma wax. Ba mu waxee loolu ba pare mu sant ko génn nànk, xol bi nekkoon di yëngu bu baax a baax. Mu doon wax ci xelam naan su dee du fii lay liggéeyee, kon 2 weer yi mu ma daan tàggu fa la daan dem. Xaadim dem ba ci otoom dugg ci biir toog fa. Waxtu yooyu mi ngi woon ci benn ginnaaw camion bu mag laaxatu fa di xaar. Waxtu yooyu mënul woon a toog di xalaat ndaw si. Waxtu yooyu mënul woon a toog te xelam du dem ci ndaw si. Mu doon laaj ay question yu bari, doon wax ci xelam naan ndaw si moom mooy kan, baa du jinne rek? Te tamit lan la doon def ci photo bi nga xam ne date na ci 1976? Bañ ci tegaatee ay benn waxtu yooyu, Mati génne woon ci beneen buntu, wante àndul woon moom kese. Mi ngi àndaloon ak benn meer bu màgget ngande njool ca kaw, doon soox tey benn leget. Mati amoon lu mu ko jox li nga xam ne mi ngi ko génnee woon ci saagam. Affaire boobu mu génnee woon mu jege woon ko ci gémminam, tàmbale woon di ci ñaan di wax ay kàddu yu gaaw. Teg ci mu doon tourné di xool ba xam kenn gisu ko. Mu tourné waale di xool côté jëkkër ji fi mu neewoon, wante Xaadim sëgoon na bu yàgg tàmbale woon di lox. Mu doon wax ci xelam naan jabaram lan lay def ak meer boobu ak li mu yore woon noonu di ci ñaan lu mu doonoon. Mu doon wax ci xelam naan est-ce que bëggu koo sacrifier. Instant yooyu noonu mu meloon ni ku dof, ndaxte comprendreul woon dara li xew noonu. Mati ba mu paree lim doon def noonu, mu jël affaire bi dugal ko ci leket bi meer bi yoroon. Ba mu paree ci loolu mu won ko ginnaaw dem yoonam. Jëkkër ji toogoon ci oto bi benn place di ko xool. Instant yooyu noonu mu jaaxle woon loolu, wante tamit mu xawoon a mer. Mu doon wax naan kon sama jabar weer yii nii yëpp daf ma doon fen. Lim doon génn naan day dem liggéey ji dara du ci woon dëgg. Ci la fa toogee ci lu toll ci 30 simili di xalaat. Après ci la jékki-jékkee taal otoom di doog a dem, wante jaarul woon ci côté këram. Mu demoon direct ci bureau xaritam boobu ñuy wax Mokhtar. Xarit bi ba mu ko gisee mu ko doon tooñ, wax ko ne ko yow temps yi bëgg nga ma de, looy mel ni sama taxandeer nii, fu ma tourné seen la. Teg ci doon rey ci kaw a kaw. Mokhtar gis ne xaritam boobu reewul benn yoon. Teg ci waxtu yooyu kanam gi mi ngi triste woon, mu mel ni lu xawoon a tiit. Ci la ko waxee ne ko frère, est-ce que mën naa xam lan moo xew? Xaadim jege si waat ba si moom ne ko Mokhtar, leer na leen ni xam nga ko bu baax avant nga ma koy présenté. Mokhtar tontu ko ne ko ah ok, sa soxna ngay wax. Waxoon naa la ne la xaw ma ko bu baax, dama dégg rek ñuy wax ay affaire yu baax si moom. Ma gis ci sa côté ni yaa ngi seet soxna su baax pour takk ko, si laa ñëwee waxtaan seeg yow. Xaadim tontu ko ne ko fan nga déggee loolu? Kan moo la doon wax ni borom baax la? Mu ne ko sama tante bi ma la doon wax bi dëkk ci village ba, daf ma doon wax naan ma soxna soosu nit ku baax la. Doon ma wax naan fexeel ba wax ak moom, soo ko takkee di nga am jigéen ju baax. Mu waxoon ma ne ma ku jullite la, foo ko fekk mi ngi julli di ñaan. Dégg naa tamit ñu doon wax naan day jàppale ay jigéen ci ay affaire rab. Xaadim ba mu déggee loolu mu xulli woon bët yi gënoon a tiit. Mu wax xarit bi ne ko lan nga bëgg a wax ci affaire rab yooyu noonu? Mokhtar tontu ko ne ko dégg naa day yëngum ci fajum rab, di faj ay feebaru jigéen yu kenn mënula wéral, wante mi ngi koy defee ci affaire tradition yu yàgg yi, teg ci boole ci ay ñaan. Xaadim ba mu déggee loolu wàccu rek la amoon envie def. Ci la jógee nànk génn ci bureau xaritam bi dem yoonam. Moom mi ngi ñibbisi woon ci këram ay guddi yooyu. Ba mu duggee ci biir néeg bi mi ngi gis soxna si toog ci kaw lal bi. Mu yoroon benn musuwaar sëgg di fomp ay tànkam. Xaadim ba mu duggee waxul woon dara. Mati moom it ci côtéem waxul woon, te tamit xoolu ko benn yoon. Xaadim ba mu demee bay génn ci néeg bi pour dem ci saal bi, ci la ko soxnaam waxee ne ko tey dem nga ci bureau bi ma doon liggéeyee.
Xaadim ni mu doon doxee noonu, mu jékki-jékki taxaw, tourné xool ndaw si. Mati si côté ba léegi sigiwul xool ko. Mi ngi fixé woon ay tànkam di yeggale di ko fomp. Mu yeggale wax ko nànk ne ko: "Foog naa ni toppoo ma ba beneen bërëb bi ma nekkoon." Mu nekkoon kàddu bi nga xam ne yuuxuwul woon te tamit wanewul woon ni dafa mer, wante kàddu gi mi ngi diisoon gann ci jëkkëram ji. Wante waxtu yooyu Xaadim tontuwu ko woon. Mu taxaw fa ci lu toll ci benn simili yooyu, mu génn bërëb boobu dem yoonam. Waxtu yooyu dënnam bi mel ni lu doon bax. Ba nga xamee ni ay 22 heures yooyu jot na, soxna si yàqal ko reer, andil ko ko. Mu lekkoon lépp, bàyyi fa woon dara, ndaxte waxtu yooyu dafa mel ni xelam newu fa woon. Xolam instant yooyu noonu dafa jeexoon tàkk. Dund gim doon dund noonu tàmbale woon di ko metti. Mu meloon ni ay gént ci moom. Wante Mati gisoon na lool ci moom, gisoon na ko ci ay bëtam. Loolu taxoon mu ñëw ba ci lal bi, jege ko, tàmbale woon di ko wayal. Mu nekk geste bi nga xam ne musu ko ko woon a defaral. Wante instant yooyu noonu Xaadim kontaanul ba léegi, ndaxte lim ko nëbboon ci boppam moo bari woon. Ba pare li mu marié woon ak moom lépp dafa nekkoon di ko nax. Lépp lim ko daan wax dara nekku ci woon dëgg. Loolu taxoon bés boobu faalewul woon soxnaam. Ba nga xamee ni Mati pare woon na lim doon def noonu, mu dem ci lal bi xawoon koo sori, tëdd woon ko ginnaaw, tàmbale woon di nelaw. Nekkul woon di waxtaan ak moom ci li xewoon noonu. Mu doon yeggalee di ko nëbbu boppam. Xaadim moom it mu won ko ginnaaw, tàmbalee dem. Ba nga xamee ni ay 3 heures du matin yooyu jot na, Xaadim yeewu pour dem ci salle de bain bi sawi ji. Ba mu defee li muy def ba pare bay ñëwaat, ba mu ñëwee ba ci bunt bi, mu gis fa benn leer. Biir néeg bi mi ngi xawoon a lëndëm, wante ci biti mi ngi leeroon naññ. Mbir moomu jaaxaloon ko lool, ndaxte lumière bu mel noonu mësu ko woon a gis ci àddunaam. Mu ñëw ba ci bunt bi, tourné loke bi, wante mi ngi tëju woon, teg ci gisul woon caabi ji foofu. Xaadim tàmbale woon di fëgg bunt bi di ko woo: "Mati, Mati," wante kenn tontu ko woon. Mu fëggaat bunt bi ne: "Mati, ba jàmm?" Wante ba léegi déggul ku ko tontu. Bañ ci dagaate ay 2 simili yooyu, bunt bi di soog a tijjeeku. Boobu Mati moo doon dugg ci néeg bi di yor nànk. Mu doon dox, yaram bi mel ni lu xaw a dee, bët yi xonkoon jur, mu mel ni ku toog ay at nelawul woon. Ay karamam mu bàyyi woon ko mu daanu jaxasoo woon lool. Bët yi mel ni dara newu ci woon. Yaram bi changé woon couleur, mel ni lu xawoon a weex. Wante li tiitaloon Xaadim instant yooyu du woon jëmbam jooju. Mu amoon benn sondel bu nekkoon ci ginnaawam. Mi ngi ngande woon, ñuul kuku, teg ci mu doon tàkk safara bu bula ba xaw a ragallu. Pourtant ngelawu ventilo bi mi ngi fooroon lool, wante mënul woon a fay safara soosu. Xaadim bëggoon na wax, wante instant yooyu noonu ay kàddoom mënul woon a génn. Soxna si ba mu ñëwee ba si moom, mu muuñ muuñ bu faible, ree nànk ne ko: "Maa ngi jégalu bu baax, xawuma woon ni di nga yeewu." Xaadim yëngal bopp bi, def ko signe waaw, teg si tontu ko ne ko: "Est-ce que mën naa xam lii lan la? Lu tax sondel bi nekk di la topp?" Wante Mati dafa waaxu woon dem si lal bi. Sondel bi nekkoon di ko topp mel ni benn xaj buy topp meetaram. Mati di ko doog a tontu, wax ko nànk ne ko: "Lii habitude la si depuis ba ma nekkee xale, daf may jàppale pour ma mën a nelaw." Xaadim tiitoon lool, tontu ko ne ko: "Loolu depuis kañ la?" Soxna si xool ko lu yàgg, tontu ko ne ko: "Xanaa déggoo lu ma la wax? Depuis ba ma nekkee xale kay, bés bu sàkk mi ngi ci sama wet, danga ko mësul woon seetlu rekk." Xaadim xoolaat bu baax sondel bi, teg ci delloo ay bëtam ci ndaw si. Mu nekkoon di xalaat, jaaxle woon lool. Moom xamoon na ni ndaw si lim doon wax noonu dara nekku ci woon dëgg. Mati moom it xamoon na ni jëkkër ji xamoon na ni lim wax noonu du dëgg, wante waxu ci woon dara. Xaadim nekkul woon di yeggale ay laajam, ndaxte waxtu yooyu dafa tiitoon, bañoon a insister. Mu tëddoon benn place, mënul woon a nelaw, ndax rek sondel bi mu jàkkaarloo nag ba pare nangul woon a fay. Ba ñu xëyee ci suba si, Xaadim gisul woon sondel bi fenn ci néeg bi. Mu seyoon, xamul woon fu mu jaar. Wante ci suuf karo bi mu tegu woon, marque bi mi ngi woon foofu di feeñ. Mu nekkoon benn cercle bu ñuul ku ko amul woon siir, amul woon ay ruusit, wante tamit amul woon benn odeur. Moom lenn rek la fa bàyyi woon, muy marque yi ci karo yi. Xaadim toogoon benn place ci suuf, mu jaaxle woon lool, mu mel ni ci ay gént yu dul jeex la nekkoon. Waxtu yooyu sondel bi demoon na, bàyyi fa woon benn trace. Xaadim toogoon benn place ci lal bi, jaaxle woon lool, wante tamit mu tàmbale woon di tiit dëgg ci li doon xew këram. Boobu xamoon na li mu gis noonu. Loolu taxoon xalaatul woon a toog di seetaan. Mati ba mu yeewoo waxu ko woon dara ci loolu. Dafa jóg, sangu ba set, defaru ba rafet, génn kër gi dem yoonam. Waxaatu ko woon dara ci lu jëm ci sondel boobu ba mu génnee kër gi ba dem yoonam. Xaadim woo mennum nit bi nga xam ni moo ko dugaloon ci lii ni yëpp, muy xaritam boobu di Moktaar. Ci la ko waxee ne ko: "Moktaar, naka mu? Yaa ngi ci jàmm? Fan nga nekk nii? Yaa ngi sa bureau wala?" Moktaar ci côtéem, comme que dafa bëri woon jàmm ba pare yaboon xaritam bi, mu tàmbale woon di ree. Ci la ko tontoo, fay nuyoom: "Frère, maa ngi ci yoon wi di ñibbi sama kër. Ba jàmm, fan nga ne?"
Xaadim tontu ko ne ko déedéet, du jàmm. Dama bëgg ñu gisee léegi léegi su dee mën na nekk. Mokhtar tontu ko ne ko kon nañ daje ci restaurant biñ daan daje. Ba nga xamee ne teg nañ ci lu toll ci benn waxtu yooyu, ñoom ñaar ñu daje ci restaurant bi nga xam ne solewu leen ak seen kër yi. Xarit bi ba mu ko gisee muy ñëw, mu tàmbale woon di ko ree. Ba Xaadim yegsee ci moom, mu xawoon a tëj kanamam ne ko: frère, tey moom ñëwuma fi pour reetaan ak yooyu noonu, te su ma sañoon nga sérieux ci li ma lay laaj nii, te bii mooy laaj bu mujj bi ma la koy laajee. Xarit bi ci côté moo xam ne ci dëggam la nekk, ci la dakkalee reewam, tontu ko ne ko yow rek laay déglu. Xaadim nooy bu baax ne ko dama bëgg nga wax ma dëgg-dëgg kan mooy Mati. Mokhtar instant yooyu noonu mi ngi doon wax ak moom ak sérieux. Ci la ko waxee ne ko frère, xanaa bee paase ba ñu gisantee waxuñu ci woon ba pare? Xaadim ne ko déedéet, lépp laa bëgg a xam ci moom, bul bàyyi dara. Mokhtar nooy waat bu baax a baax. Avant mu koy tontu, mu doon xool ci ginnaawam, mu mel ni lim doon wax noonu bëggul woon kenn dégg ko. Ci la ko waxee ne ko mon ami, wax dëgg fa Yàlla xamuma ko dëgg-dëgg. Xaadim xulli bëti ne ko lan ngay wax nii, frère? Mokhtar doon yeggale wax ne sa jabar mi ngi ñëw Ndakaaru ay benn at ci ginnaaw yooyu. Sama benn doomu baay bu dëkk Kolda ñu koy woowee Adja nee na gisanteeg nag moom foofu ci benn village bu ñuy wax Bonkonto. Ci la ma waxee ne ma Mati ko yaru la, noppi, du dugg ci li yoonam nekk, te foo ko fekk mi ngi julli di ñaan, daan ànd ak ay meer yu màgget di faj ay rab. Dañ daan dugg ci ay kër yu bari di leen jàppale, di fa ñaan, di dàq seytaane yeeg rab yu bon yi, di faj ay jigéen yi nga xam ne mënuñu woon am doom, teg ci di leen digal ay affaire ak ay ñaan. Xaadim ba mu déggee loolu, mu nekk di xef xippe ay bëtam, teg ci xulli ko, tontu ko ne ko kon sama soxna loolu moo doon liggéeyam. Mokhtar tontu ko ne ko waaw, loolu la ko nit ñi xamee woon. Teg ci ne ko après loolu ci la jógee foofu dem Vélingara, luwe woon fa benn appartement am bu ndaw. Amul woon famille, amul woon ay xarit, kenn daanu ko woon seetsi. Moom rek moo fa daan nekk di jaay ay sondel ak ay saabu. Xarit gi doon li ko ci ne ko wallaay loolu rek laa xam ci moom. Xaadim ba mu dégloo loolu noonu yëpp, yaramam nekkoon di lox. Mokhtar doolil ko ci ne ko ñun ñëpp dañoo foogoon ne amul benn problème. Loolu moo tax ba ma déggee ñu doon tudd yaruwam ak mbaaxam, teg ci kalma gi mu kalmoon. Ba pare temps yooyu noonu nga nekkoon di wër ku am jikko yooyu pour takk ko, boobu la sama xel demee directement ci moom. Waxtu yooyu Xaadim mi ngi defoon tekk, waxul woon. Mokhtar gis loolu, sëgg ba ci moom, jege ci ko ne ko Xaadim, est-ce que mën nga ma wax lan moo xew? Wante Xaadim tontuwu ko woon, ndaxte instant yooyu noonu xamul woon lan la koy wax. Moom nan la mën a waxee xaritam bi dafa takk jabar bi nga xam ne saay suy nelaw day nekk di waxtu, muy laax-laax yu ñàng yi nga xam ne kenn xamul fu mu jóge, taal sondel bu ñuul bi nga xam ne daf koy topp, nga xam ne même ngelawu ventilo bi ba mu sës sax mënu koo fay. Ba pare mu yeewu gisu ko fenn, bàyyi fa benn trace. Wante tamit nan la ko mën a waxee ne ko jabaram saay suñu sëyee ba pare day tëj bunt bi, taxaw foofu di ñaan, ba pare ne ko saay su ma xasee ba nelaw dama bëgg bul tijji bunt bi? Lan la mën a expliquer xarit bi affaire yooyu noonu yëpp? Ci la jógee taxaw ne ko jërëjëf, kontaan naa bu baax ci sunu gisee, xam naa ne dinañ gisewaat ñu gën a waxtaan ci loolu. Ba Xaadim waxee loolu ba pare, mu génn restaurant bi dem yoonam. Instant yooyu lenn rek la bëggoon, muy xam dëgg-dëgg kan mooy jabaram jooju. Nit la, jinne la wala rab la? Mu nekkoon benn affaire bi nga xam ne moo doon jaxase yuuram gi, te xamoon na ni réponse yooyu du ko mës a am su ko laajee Mati. Instant yooyu noonu lenn rek moo nekkoon ci boppam, muy dem ci ndeyi mbi gi dëkk boobu mu nekkoon. Bés boobu ba mu yegsee ci këram, mu wax soxnaam ne ko dina absenté 2 fan ndaxte day dem séminaire. Wante Mati waxu ko woon dara, dafa yëngaloon boppam rek def ko siñu waaw. Mu waxoon ko ne ko tukkil ci jàmm ak salaam. Xaadim ci la tàmbalee di defar ay bagage am. Mu jóg fajarteel, génn këram, dugg ci biir otoom, jubali ci dëkk boobu ñuy wax Vélingara. Loolu noonu yëpp mu defoon ko pour xam paase jabaram, wante tamit xam dëgg-dëgg ki mu doon. Wante ci yoon wi nga xam ne génnagul sax Ndakaaru, otoom jékki-jékki fay ci digg tali bi. Mu wàcc, ubbi capot bi, vérifier lépp. Wante li ko gënoon a jaaxal ci mbir yi mooy oto bi amul woon benn problème. Moom xamoon na ci wàllum oto dara, ndaxte premier métier wu mécanicien la woon. Mu jëloon temps mu xool fépp, wante gisul woon dara. Mu taaloon ko ba sonn, wante oto bi nangul woon tàkk. Si noonu téléphone am tàmbalee woon di sonné, mu nekkoon numéro inconnu. Xaadim doon hésité, wante daf ko mujjoon a décroché. Ki doon wax ak moom noonu teyoon lool, baatam suufe, teg si mu nekkoon jigéen. Si la ko waxee ne ko wax naa la ñaari yoon nga bàyyi mu sedd, Xaadim, wante déglu woo ma. Communication bi jékki-jékki coupé. Oto bi mu nekkoon tàmbale woon di crochet wu te laalul woon benn bouton. Si noonu Xaadim gisaat sondel bu ñuul bi mu gisoon si bërki démb sa, mu daaji woon si côté wu beneen chaise bu nekk si kanam. Instant yooyu noonu tàkkul woon, mu meloon ni lu bees tàkk lu ñuy doog a jënd, ngande woon lool, mel ni nit ku jël place.
Xaadim Touré jàkkaarloog moom, tiitoon lool di lox. Ñaq gi bëri woon lool ci yaram gi di siit ba yére gi mu soloon tooyoon xepp. Mu fixé woon sondel bi mel ni ku paralysé. Moom mi ngi toogoon benn place ci otoom ci lu toll ci benn waxtu. Jël ay loxoom teg ko ci volant bi di xalaat, di wax ci xelam naan: li xew instant yi ay gént la wala lan? Sondel bi nan la def ba ñëw fii? Kan moo ko fi teg? Lii may gis nii message la wala avertissement la? Xaadim instant yooyu xamul woon dara ci li ko dal noonu. Wante tamit instant yooyu dara safatu ko ci àddunaam. Mu bàyyi woon fu mu jëm noonu. Ba mu taalee oto bi pour dëpp mu tàkk. Mbir yi gënoon koo jaaxal, wante tamit mu tiitoon lool. Bés boobu ñibbiwul woon ci këram. Mi ngi fanaanoon ci benn hôtel pour mën a fàtte li mu dundoon bés boobu. Wante ba mu tëddee ci lal bi, chaque instant loolu mi ngi doon ñëw ci xelam. Guddi ba bët mu nekkoon di ko xoole. Ba ñu xëyee ci suba si, mu ñibbi directement ci këram. Boobu Mati mi ngi woon ci waañ wi di togg. Te ba mu gisee jëkkër ji amul woon benn réaction. Laaju ko lan moo tax mu teel a ñibbisi. Boobu Mati mi ngi jëloon torchon bi di fomp loxoom. Xool ko ne ko: dalal ak jàmm ci sa biir kër. Xaadim romb ko, waxu ko dara, dem dugg ci biir salle bi toog. Mu defoon tekk noppi di ko xool. Instant yooyu noonu xolam mi ngi tàngoon jër, ndaxte mi ngi génnoon ci zéro te amul woon dara ci soxnaam soosu. Loolu taxoon mu daan fanaan ci salle bi, bàyyi ko moom kese ci néeg bi, ndaxte instant yooyu noonu amatul woon benn confiance ci moom. Xaadim tàmbale woon di soppeeku. Su yeewoo ba romb jabar ji, benn yoon la koy nuyu ci bés bi. Dematul xëy ji, dematul fenn. Ci kuuru kër gi la daan toog absenté, mel ni ku ñàkk xelam. Teg ci bés bu sàkk mu nekkoon di xalaat ci li ko daloon ci yoonam boobu. Mu nekkoon benn affaire bi nga xam ne mënu ko woon a expliquer kenn. Moom wóolatul Mati ba daanul lekk lim daan togg, daanul wax ak moom, daanu ko laaj dara. Te Mati su daan ñëw pour neexal ko, da daan jóg bàyyi ko foofu dem yoonam. Instant yi ñu toll noonu bëggatul woon ci moom dara, ndax rek nëbb gi mu ko doon nëbbu boppam. Wante tamit ñàkk ko wax dëgg gi mu bëggoon a xam. Mati ci côtéem, guddi su daan jot, da daan tëdd ci kaw lalam wet di jooy. Da daan tëdd ci lalam wet di jooy, jooy yu méttee métti. Xaadim daan dégg parfois ay jooyam, wante daanu ko lijjanti, ndax rek xalaat yu bari yi nekkoon ci boppam. Moom xalaat yim doon xalaat noonu taxoon mu nekkoon di yóbbu xelam nànk par nànk. Ay temps da daan toog ci cour bi def tekk ba heure tëdd jot, mu jóg dem tëdd ji. Wante léegi dasee boole woon di waxtu. Soxnaam da daan taxaw ci waañ bi di ko xool ci fenêtre bi. Mu xam ni su ko waxul dëgg gi mun na see jaaree dof. Ba nga xamee ni ay guddi yooyu jot na, nga xam ne Xaadim mi ngi woon ci salle bi tëdd ci canapé bi. Mu yeewu ay xaaju guddi di dem ci toilette yi. Waxtu yooyu mu gisoon benn scène bi nga xam ne dafa dawoon yaramam. Mi ngi gisoon soxnaam soosu di Mati ci wetam. Waxtu yooyu mi ngi doon nelaw, wante ku ko gis xam ni da doon jooy. Rongañ yu bari yi ñi ngi wowoon ci kanam gi. Ba pare instant yooyu noonu lu taxoon mu gënoon a am yërmande ci moom lenn dong la woon, muy Mati mi ngi tëddoon ci karo yi, bokkatu fa ak sedd bi. Mu nekkoon di lox lox yu mettee metti. Xaadim jël ko téye ko comme ni ñuy teewee xale, yóbbu ko ba ci kaw lal bi, tëddal ko, sàng ko, dem ci toilette bi def li muy def ba pare ñëw tëdd ci wetam. Ba ñu xëyee ci suba si, Xaadim njëkkoon ko yeewu. Mu génn dem ba ci benn restaurant, lekk fa ba suur, toog foofu nekk ci xalaatam, yendu fa ba ay guddi muy doog a ñibbisi. Comme que instant yooyu noonu bëggul woon a gis li mu gis ci démb sa, muy seen bu daw yaram bi amoon ci jabaram jooju. Mu dem directement ci néegam tëdd ci wetu jabaram. Wante mi ngi ko xawoon a sori, absenté di xalaat. Mati ñëw ba ci moom, sës ko rëkk, jege ci ko, wax ko nànk ne ko: lan moo tax wóolu woo ma? Xaadim instant yooyu noonu xalaat yim doon xalaat noonu dem ci saasi. Mu defoon tekk di déglu jabaram jooju. Mati jóg toog wéeru ci lal bi. Mu doon wax nànk wax wu teey. Kanam gi yërëmtalu woon lool, teg ci mu téye woon ay jooyam. Mu ni ko: danga tàmbale di def comme ñeneen ñi liñ daan def. Xaadim ci côté mu defaru moom it jóg toog ne ko: yow ñeneen ñan ngay wax noonu? Mati nekkoon di ko xool, triste woon lool. Waxtu yooyu mu mel ni ku décidé woon bañ ko wax dëgg. Wante ba ko Xaadim gisee ak ni mu sincère, mu doon wax ci xelam naan mën naa am dina ma wax dëgg gi. Soxna si waxoon ko benn affaire bi nga xam ne du ko mës a fàtte ci àddunaam. Mu waxoon ko ne ko bépp góor bi nga xam ne dund na ak ñoom mbëggeel, nangu ñu woon a dégg dëgg gi. Xaadim xawoon a jaaxle, tontu ko ne ko: yow ban dëgg ngay wax noonu? Wante soxnaam tontu ko woon. Xaadim doolil ko ci ne ko: commencement bi yaa ngi may wax ne ma wóolu woo ma, wante loolu yow yaa ko tàmbale. Nan nga mënee am jëkkër di ko nëbbu sa bopp, di am ay secret yi nga xam ne danga ko koy nëbb? Man au contraire musuma laa nëbb dara ci sama bopp. Sama secret yépp nga xam, même yi nga xam ne sama yaay bi ma jur sax xamu ko. Mati ba mu déggee jëkkër ji lim ko wax noonu, mu génnoon ci sangukaay bi mu sangoo woon, jóg taxaw ne ko: danga war a xam ne bokkuñu kaa man ak yow. Ci la doxee waaxu ba ci wetu fenêtre bi, croiser les bras. Instant yooyu noonu mi ngi taxawoon, kanam gi triste woon lool, mu woon jëkkër ji ginnaaw.
Si la ko waxee ne ko: "Xaadim, daa am laaj bu ma la bëgg a laaj. Su dee si mbedd mi danga faa taseeg benn jigéen, yéen ñaar ngeen di dund mbëggeel, wante ba nga demee ba si biir nga découvrir ni nekkul nit ku normal, dangay toog ànd ak moom wala dangay daw bàyyi ko fa?" Xaadim tontu ko ne ko: "Comprendre ma li nga bëgg a wax." Mati doon tourné naan ko xool ko, tontu ko ne ko: "Est-ce que di nga toog soo xamee ni sa jabar comprendre ko si li mu nekk?" Mu amoon lu nekk si moom li nga xam ne moom si boppam sax daf koo tiital. Fi ñu nekkoon noonu instant yooyu defoon tekk, ñoom ñaar kenn waxul woon. Xaadim instant yooyu noonu bëggoon na wax, wante mu mel ni dañoo bloqué woon ay kàddoom. Mati ñëw ba si wetam toog te ay loxoom, ay baaraamam nekkoon di lox. Si la ko waxee ne ko: "Xaadim, xam naa ni temps yi nii yëpp da nga nekk di ma xool. Xam naa ni yaa ngi may topp pour xam fi ma jëm, te tamit xam naa ni xam nga ay affaire yu bëree bëri si man." Jëkkër ji tourné boppam ba si moom, xool ko ne ko: "Léegi wax ma dëgg gi." Mati tontu ko ne ko: "Mënuma def loolu, mënuma la ko waxagum léegi." Mu ni ko: "Est-ce que mën naa xam lan moo tax mënoo ma ko wax?" Soxna si wax ko ne ko: "Ndaxte ki ma ko mujjee woon a wax dañoo toog 2 fan mu génn àdduna." Xaadim ba mu déggee loolu mu xëccaat ay loxoom nànk. Soxna si wax ko ne ko: "Li ma lay nëbb dëgg bi yëpp du sama coobare, wante dama ko def pour aar la, ndaxte bëgguma laa ñàkk. Avant may nekk ak yow amoon naa ñeent jëkkër. Ñaar ñi daw nañ, wante yeneen ñaar ñi dañoo génn àdduna. Keneen ki li tax mu génn àdduna dinaa la ko wax tey." Ba ma ko waxee dëgg gi gëmu ko woon, mu toogoon ci sama wet, wante jikkoom dafa changé woon, xàmmeetuma ko. Lépp lu ma daan defar mu yàqu ko. Su ma tëjee bunt bi def li may def ba pare mu ñëw tijji ko. Su ma fekkee may toog di ñaan mu may toroxal ci kër gi, doon ma diri di ma dóor. Wante merewu ma ko woon ci lim doon def noonu, ndaxte comprendre doon naa ko. Bés bu sàkk ma nekkoon di ko ñaan pour ñu jóge fii demaat feneen, wante moom nangu ma woon a déglu. Mu daan toog di ma surveiller, du ma bàyyi ma def samay ñaan, te tamit heure bu ma dawee génn mu indiwaat ma ci biir kër gi. Instant yooyu noonu xamul woon ni li ma doon def loolu noonu yépp pour moom la. Ma doon dund ci këram googu lu metti sax. Mu ma daan gis ma daan jooy suba ngoon guddeeg bëccëg. Pour moom lu metti lim ma daan def noonu la. Wante waxtu yooyu maa ngi doon jooy leneen. Li ma doon jooy leen dong la, muy ñi ma doon laqatu noonu ñu bañ maa gis. Bés biñ fa ñëwee mi ngi tombé woon ak bésu dimanche. Ba ñu duggee ci biir ba jaakaarloog man bettu ñu ma woon, ndaxte xamoon naa ni tôt ou tard dina ñëw. Loolu noonu yëpp sama jëkkër jooju moo ko waraloon. Ñu jàpp ma jàppale ko. Mettit biñ ma doon teg ci yoon wi rek dafa metti woon, waxuma la ak ba ñu yeggee. Ñu defoon ma li nga xam ne duma ko mës a fàtte ci sama àdduna. Teg ci mu nekk li nga xam ne daf ma traumatisé ba ni may wax ak yow nii tey. Loolu noonu ñu ma defoon mu wàññi lu bari ci man. Moo tax ma mel ni ma mel nii tey. Sama wax bareetul. Samay secret dama koy nëbb pour aar ki ma nekkal. Wante tamit fu ma toll maa ngi ñaan loolu bañ ma mës a dalati. Xaadim xool ko jaaxle woon lool, tontu ko ne ko: "Est-ce que mën naa xam lan lañ la defoon noonu ba nga changé nii tey, ba nga calme nii, wante tamit tiit ragal leen nii, te tamit ñu lay topp noonu, xanaa duñu ay nit?" Mati tontu ko ne ko: "Ay nit lañ sax, wante ñu nekk ay nit yi nga xam ne dañoo gëm ay aada yu yàgg, te li ma gën a metti ci loolu kenn ci ñoom nangu la soppeeku. Léegi bañ ma jàppee pour ñu pine ma pine bi nga xam ne duma ko mës a fàtte sama àdduna. Guddi googu maa ngi jàkkaarloo nag sama jëkkër, mu jàppoon samay loxo di jooy jooy yu méttee métti naan ma xameewu ma ko woon nii, su ma yëgoon déglu la jàppale la. Instant yooyu noonu ma yërëmoon ko lool, di ko wax naan ko: bul wax dara, dinaa la ñaanal njekk ñu bàyyi la nga ñibbi. Mu ma doon wax naan ma mënuma dem di la fi bàyyi, sama xol mayu ma loolu. Ba ñu waxtaanee ba teg ci lu toll ci ay benn waxtu yooyu, nga xam ni waxtu yooyu ñi ngi jàppante seen loxo. Ci noonu mu amoon ko dugg ci kaso biñ leen tëjoon, jëloon ko moom Mati te buum biñ ko takkoon tàmbale woon di ko diri. Mu nekkoon di yuuxu ci guddi googu. Jëkkëram ji nga xam ni mi ngi doon gis loolu mu doon jooy ko mu xale. Mu nekkoon di leen proposer xaalis gu baree bari pour ñu bàyyi soxnaam jël ko moom. Wante ñu doon def jëf ju ñaaw jooju lijjanti wuñu ko woon. Ñu doon yeggale di ko diri ba ci mbedd mi. Waxtu yooyu fi ñu nekkoon noonu mi ngi leeroon naññ. Guddi na wante dañ fa taaloon ay matt ba mu leeral foofu naññ. Ñu sànni woon ko ci suuf mu doon jooy jooy yu méttee métti. Ay mbokkam doon ko xool jéppi woon ko. Ay dëkkandoom yi nga xam ne dañ ko yàggoon a bañ doon wax naan pour ñu ray ko. Mu amoon benn paa bu màgget bu ñëw taxaw ci digg bi nga xam ne moom moo doon juge bi. Ci la waxee ne suñ ko rayee day yomb. Am na leneen lu ñu décidé def ko. Mati ni muy nekkee noonu di expliquer Xaadim histoire am boobu. Ba mu yegsee ci côté boobu ay rongañam tàmbale woon di génn bari woon lool. Xaadim te loxoom amoon ci moom yërmande lool. Teg ci mu wax ko ne ko wax ma lan moo xewoon bés boobu. Mati doon yeggale histoire am wante tamit di jooy baatam di lox. Mu wax ko ne ko bés boobu sama jëkkër lañu génnee ñu teg ko mu jàkkaarloo nag man. Ñu rayoon ko ci sama kanam ma jàkkaarloo nag moom di ko xool. Ñu defoon ko jëf ji nga xam ne musula génn ci sama bopp.
Ñu rayoon ko rey bu ñaaw. Mati ba mu waxee loolu ba pare mu gënoon a nekk di jooy. Xaadim akolaat ko nekkoon di ko nax. Ba mu jooyee ba pare nga xam ne tegaat nañ ci ay fanweeru simili yooyu. Xaadim wax ko ne ko waxuma ba léegi lan moo waral ñu lay def lii ni mel. Ñu lay topp fépp foo mun di dem di la jëli ji. Dama bëgg a xam lan nga def ba tax ñu lay seet. Mati jékki-jékki def bërët jóg. Mu dem ci armoire bi tiroir bi nekkoon ubbi ko. Mu ubbi woon ko ci lu yomb. Nga xam ne Xaadim defoon na lu nekk pour ubbi ko xam li nekk ci biir. Wante mënu ko woon ndaxte dañ koo tëjoon ba mu dëgër. Soxna si ñëw ubbi ko ci lu yomb te utiliser wul woon sax caabi. Mu mel ni tiroir boobu noonu mësu ko woon a tëj. Ci la génnee benn affaire bi nga xam ne ñu ngi ko muuree woon ak benn morceau bu xonk. Mu teg ko ci kaw lal bi ne ko balaa ma lay woon lii dama bëgg nga dig ma benn affaire. Xaadim tontu ko ne ko est-ce que mën naa xam lan nga bëgg? Mati tontu ko ne ko dama bëgg bul génn benn yoon ci bërëb bi. Xaadim nekkoon di fixé fulaar bu xonk bi. Mu amoon benn affaire bu nekkoon ci biir di yëngu. Mu doon yëngu bu baax a baax mel ni xolam moo nekkoon ci biir. Xaadim ne ko Mati lan moo nekk ci biir? Mati xool ko xoolaale fulaar bi. Mu wàcc lal bi mu nekkoon romb ko dem yoonam. Waxu ko dara, yuuxuwu ko, nekkul woon di si mer, wante tamit xuloowu si. Mati génnoon néeg bi dem yoonam. Mu bàyyi woon ko fa moom kese te expliqué wu ko woon dara. Xaadim instant yooyu bëggoon na ko dindi xool li nekk ci biir. Wante ay loxoom dañoo meloon ni lu paralysé woon. Xelam ak xolam may ñu ko woon mu ubbi morso bu xonk boobu. Mu mel ni dañ ko doon wax naan ko teel na bàyyi ba ci kanam. Ci la ko muuree ak benn drap bi tege woon foofu. Ba nga xamee ni gënoon na guddi, jëkkër ak jabar yooyu tëddaatoon ci lal bi. Ñoom ñaar ñëpp kenn waxu ci woon. Ba nga xamee ni tegaat nañ say benn waxtu yooyu, Mati wonoon ko ginnaaw tëdd nelaw. Wante Xaadim deful woon loolu. Ndaxte gëmmentuwam dafa langoon ne du ñëw. Waxtu yooyu mu nekkoon di xool buntu néeg bi. Mu fixé woon ko teg ci di wax ci xelam naan ci ginnaaw bunt bi lan moo fi nekk. Bunt bi nga xam ni saay su ma sëy ak moom ba pare mu tëj ko caabi ko. Mu nekk li nga xam ne mësuma koo tijji ci biir. Instant yi bëgg naa xam dëgg-dëgg lan moo nekk ci ginnaaw. Xaadim tourné ci jabar ji nekkoon di ko xool. Mu koy déglu muy nooyi. Ba mu demee ba nekk ci ay nelaw yu xóota xóot, mu jóg nànk di yoot. Xolam nekkoon di yëngu bu baax a baax. Wante moom taxawul woon naax rek dëj kumpa. Mu doxoon ba yegsi ci buntu néeg bi. Boobu bunt bi tëju woon na. Ba pare caabi ji mi ngi woon ci serrure bi. Mu mel ni dafa amoon lu nekk ci xelam doon ko wax naan ko tijjil bunt bi. Soo tijjee bunt bi lépp dina leer ci sa bopp. Ci la Xaadim yëkkatee loxoom teg ko ci kaw caabi ji. Teg ci mu tàmbale woon di ko tourné. Ba nga xamee ni bunt bi tijjeeku na, mu yëkkati loxoom teg ko ci loke bi pour tijji ko carrément. Ci la déggee baatu soxnaam. Mu doon wax nànk, wante lim doon wax noonu mi ngi leeroon nañ ñi. Mu wax ko ne ko ngir Yàlla bul def loolu. Xaadim moom it mu tourné nànk xool ko. Mu gis ne instant yooyu noonu jabar ji yeewu na. Mu jonk noonu ci lal bi xulli bët yi kanamam triste woon lool. Mu fixé woon ko ci ay bët. Xeful bët yi benn yoon. Teg ci ay tuñam nekkoon di lox. Ci la ko dollil ci waxat ko ne ko soo ubbee bunt bi dinga rëccu li nga def noonu ci sa àdduna. Dina am benn affaire bi nga xam ne dina la topp foo mën di jëm. Xaadim ba mu déggee loolu ay karawu boppam mel ni lu taxaw. Li mu déggoon noonu taxoon mënatul yëngantu. Teg ci loxoom ba léegi mi ngi woon ci kaw loke bi. Mati jóg di dox nànk di ñëw ci moom. Waxtu yooyu mi ngi fixé woon ay bëtam ci jëkkër ji te xeful woon benn yoon. Ba muy dox di ñëw ci moom mu waxaale ko ne ko buntu néeg bi tëjuma ko pour sama bopp. Xaadim tiitoon ba woon na tuflitam. Teg ci xulli woon ay bëtam tontu ko ne ko kon su dul pour yow pour kan la? Mati di dox nànk di jëm ci moom. Instant yooyu noonu nim doon doxee mi ngi teyoon lool yeex. Teg ci mu gënoon a wàññi baat bi wax ne soo tijjee bunt bi dina am ay affaire yu dugg te duma mën ci ñoom dara. Xaadim ba mu déggee loolu mu mel ni deretam dafa glacé woon. Waxtu yooyu tiit gi mu tiitoon yokkoon ba mënul woon a yëngu. Mu tontu jabar ji ne ko dama bëggoon ngelaw. Mati ne ko fii am na air. Wala nga dem sax ci balcon bi moo tane woon. Xaadim tourné xool bunt bi. Wante tamit mu tourné waat xool ko ne ko est-ce que mën naa xam li nga doon? Nit nga, rab nga wala jinne nga? Mati muñu ree ree bu ndaw tontu ko ne ko nit njaay la. Wante dafa fekk ni ma nekk nit ku ñu alagal ci sama village. Teg ci ñu terewoon ma mariage ndaxte jàppee wuñ ma woon kon nit. Xaadim xulli woon ay bëtam tontu ko ne ko comprendre ma lan nga bëgg a wax noonu. Mati xool bunt bi ci la waxee ne am na lu dugg. Ba mu waxee loolu baatam nekkul woon di lox. Wante tamit fenn ci yaramam nekkul woon di lox. Dafa waxoon loolu dong noppi. Xaadim ne ko lan nga bëgg a wax foofu at lan moo dugg ci biir néeg bi? Wante Mati tontuwul woon. Daf ko wonaatoon ginnaaw di dox nànk jëmale ci lal bi. Ba mu yegsee mu toog ci lal bi farankulaay. Teg ci fixé suuf karo yi nekkoon di ko xool.
Mu meloon ni da doon gis ay affaire yi nga xam ne Xaadim mënu ko woon a gis. Si la ko Xaadim waxee ne ko dama bëgg nga wax ma dëgg gi léegi léegi, nga wax ma lépp, bul bàyyi dara. Lan moo waral depuis ba ma la takkee ba léegi, saay suñu sëyee ba pare ngay tëj bunt bi taxaw di ñaan? Sooy nelaw dangay nekk di waxtu rek, di wax ay làkk yi nga xam ne mësuma ko dégg ci sama àdduna. Ba pare fuñ la fekk yaa ngi làqatu ñaan, di tari ay kàddu yi nga xam ne mësuma koo dégg fenn, di taal ay sondel yi nga xam ne dañ lay topp. Ba pare léegi nii nga wax ma ne ma am na lu dugg. Ba pare léegi nii nga wax ma ne ma am na lu dugg. Dama bëgg nga wax ma lu xew ndaxte xaar bi yàgg na. Wante soxna si dafa noppi woon def tekk, waxul woon dara. Xaadim ne ko est-ce que danga ma bëgg a utiliser pour sacrifier ma? Dama bëgg nga wax ma léegi léegi lan moo xew. Soo ko defulee rek bés dina ñëw dinaa tijji bunt bi. Bu boobaa lu ma si mënti fekk ma xam ni lool la. Ma xam tamit ne dama bëggoon a xam li xew moo tax ma def lii ni mel. Wante soxna si waxul woon dara. Mu defoon tekk noppi nekk ci ay xalaatam. Xaadim tekk tekkaaral gi amoon foofu taxoon mu meroon. Si la tàmbalee yuuxu ko ne ko danga indi affaire yi ci biir kër gi, nga indi ko ci sama dund. Li ma gën a naqari ci loolu bëggoo ma wax li mu doon. Ba mu wax loolu ba pare Mati yëkkati woon ay bëtam xool ko. Ay rongañam nekkoon di génn di tuuru nànk. Mu nekkoon ay rongañu metti yi nga xam ne mi ngi ko tibbee woon ci biir xolam. Mu doon wax di lox tontu jëkkër ji ne ko pour man danga uteeg ñoom wante yéen a yam. Xaadim xulli bëti ne ko yow la ngay wax nii? Mati ne ko dama ne pour man bokkook ñoom. Pour man di nga essayer comprendre ma avant nga may juger. Xaadim waxtu yooyu mi ngi jàkkaarloo nag moom, xamul woon lu muy wax. Mu taxawoon benn place, xolam nekkoon di yëg teg ci feesoon dell, teg ci ŋaangoon gémmiñ gi xawoon a rus. Mu nekkoon di xool jabar ji di gis ci bëtam tristesse. Mu doon gis ci moom ku yàgg a sonn ci àddunaam, ku dundoon benn histoire bi nga xam ne dafa diisoon ci moom, wante tamit ku doon nëbbu benn secret bu yàgg bu diis loolu sonal ko. Benn secret bi nga xam ne dafa yàgg di yàq xolam. Waxtu yooyu lay gisee ci moom avant mu koy takk dafa doon dund mettit yu jéggi dayoo, mettit yi nga xam ne danaan wéet moom kese di ko jooy. Xaadim si la ko waxee nànk ne ko su dee danga foog ni su ma xamee sa secret dama lay bàyyi comme sa jëkkër yi nga amoon, yaa ngi nax sa bopp ndaxte man duma nit boobu. Au contraire, su ma xamee li la dal dinaa def lépp lu ma mën pour jàppale la. Duma la mës a bàyyi ginnaaw comme ñeneen ñi liñ ko daan defee. Mati ba mu déggee loolu mu yokkoon ay jooyam. Instant yooyu noonu kanam gi mi ngi triste woon lool, doon jooy jooyu xol. Wante tamit jooy gi mu doon jooy noonu soppeeku woon doon jooy bànneex, ndax rek jëkkër ji kàddu yu rafet yim ko waxoon instant yooyu. Si la ko Xaadim jege see di ko neexal, doon ko wax nànk ne ko lan nga bëggoon a wax foofu ne sa waa dëkk dañ laa alagal, ak lan moo tax ñu ne amoo droit def mariage? Dama bëgg nga wax ma lépp, bul bàyyi dara, te tamit bul ma wax ay affaires yi nga xam ne dara nekku ci dëgg. Bés ni ki tey dëgg gi ci boppam laa bëggoon a xam. Mati xool jëkkër ji instant yooyu noonu bët yi ñi nga xonkoon cuur, kanam gi sax doon soppeeku ndax jooy yu bari. Si la ko tontoo ne ko su ma la ko waxee doo ma gëm. Xaadim tontu ko ne ko wante waxal rek. Mati jóg taxaw demaat ci armoire bi ubbi tiroir bi. Mu jël morso bu xonk bi indi ko ba ci jëkkër ji, wante bii pa mu jox ko ko. Mu teg ko ci kaw loxoom ne ko dama bëgg nga ubbi ko. Waxtu yooyu Xaadim fit gi mu amoon dem ci saasi. Ay loxoom nekkoon di loxo wante defoon na ko. Mu nekkoon di ko laaxarti nànk par nànk. Ba pare li mu gisoon ci biir mu xawoon koo jaaxal. Mu gisoon fa benn seetu bu ndaw. Mu nekkoon seetu bu yéeme lool. Mi ngi jàkkaarloo nag moom wante gisul woon boppam, te si gisul woon soxnaam soosu. Au contraire leneen la doon gis. Mu gisoon benn bërëb bu lëndëm ci biir. Mu gisoon fa ñetti jigéen yu soloon ay yére yu weex tàll. Ñoom ñëpp ñi ngi taxawoon wane woon ginnaaw. Si digg bi mu amoon benn bébé bu tëddoon ci benn bassan di jooy. Si noonu mu bàyyi seetu bi mu wadd ci lal bi, mu wax soxnaam ne ko lii lan la nii? Mati jël seetu bi la ma saat ko nànk. Mu teg ko ci dënnam mel ni kuy nax bébéem. Si la waxee ne sama yaay daf ma doon wax naan bul mësa dund mbëggeel. Soo ko defee rek dinga ko rëccu ci sa àdduna, ndaxte yow ak nit ñi bokkoo leen. Si la toogee ci lal bi ne ko tey laa lay nettali sama histoire. Lan moo tax sax guddi may tëj bunt bi, may toog di ñaan foo ma fekk, ak lépp li nga xam ne gis nga ko ma koy def. Ba jëkkëram toogee ci wetam mu tàmbalee woon di ko nettali histoire am ne ko maa ngi juddoo ci benn village bu ñuy wax Dugo Dugo. Mu nekk benn village bi nga xam ne dañoo amoon lu ñu gëm, muy aada bu yàgg lool te nangu ñu woon a soppeeku. Ba ma juddoo ba tàmbale woon di dund ma amoon lu ma àndaaleeg. Ma doon gis ay affaires yi nga xam ne kenn du ko gis. Samay moroom kenn nangul woon a ànd ak man. Foo ma fekk maa ngi toog benn place beru wéet. Xarit yi ma amoon yépp ay jinne lañu woon ak ay rab. Ñoom laa daan toog di waxtaanal, daan leen wax li ma metti ci dëkk bi. Village bi ma nekkoon kenn joxuma woon cër, muy mag yi muy ndaw yi.
Mag yi daan tere seeni doom pour ñu jege ma. Su ma daan fekk samay morom ci jotaay, dañ ma daan dàq wala ñu daan jóg benn par benn, ku nekk dem sa yoon. Ñu bàyyi ma woon foofu man kese ma toog. Ñoom xamuñu woon ni li ma dal noonu Yàlla moo ma ko teg. Du man maa ko tegoon sama bopp. Su ma sañoon damay doon nit ku normal. Ci dëkk boobu lu bari dañ ma ko tere woon. Ñoom fenn rek lañ amee woon ci man soxla, mooy saay suñ daan am ku feebar lañ ko daan indi ci man. Su ma leen daan ñaanal faj leen ba ñu wér, daanu ma dégg sax jërëjëf ci ñoom. Te su ma daan feebar, du kenn ci ñoom moo ma daan faj. Te tamit daanuñu ma utal ki ma war a faj. Au contraire, dañ ma daan romb, duñ ma lijjanti. Ba sax am ñu ma doon ñaanal pour ma génn àdduna. Te li ci gënoon a metti, dañ daan jàkkaarloo ak man di ma ko wax. Bëggoon nañ ma rey wante ñemewuñu ko woon. Te tamit mënuñu ko woon ndax li ma wër. Fenn rek lañ daan amee ci man doole, muy ñu xool ki ma gën a bëgg wala li ma gën a bëgg ñu koy mettital. Fuñ ma ko njëkk a defee mooy sama waajur bu jigéen ba mu feebaree. Ma nekkoon di dugg kër ak kër di ñaan ndimbal wante kenn faalewu ma woon. Au contraire, dañ ma doon dàq ci biti mel ni xaj. Affaire boobu metti ma woon lool. Même samay mbokk yi nga xam ne dañoo jege woon, demoon naa di leen ñaan ndimbal wante dañoo bañoon. Temps yooyu noonu Mati mi ngi amoon 14 ans, maanaam 14 at. Bañ si tegaate ay 2 fan yooyu, ñu woowoon ko, indi woon fa chef de village bi pour mu faj ko. Mati waxoon leen ne leen soo leen fajul sama yaay, man it duma laal seen aji feebar gi. Moom mënuloon faj yaayam ndaxte waajuram bu jigéen comme moom la meloon. Waa village bi rek ñoo mënoon ci ñoom dara ndaxte amoon nañ ay garab yu leen mën a yëkkati. Ba nga xamee ni Mati waxoon na leen lii ni mel, ñu diri woon yaayam ci wetam doon ko mettital ci kanamam. Waxtu yooyu mu doon jooy ba sonn, doon leen wax naan leen bàyyi leen li ngeen def, wante au contraire dañ doon yeggali liñ ko doon def di ko ree. Mati d'accordoon ne dina faj chef de quartier bi, wante ba léegi dakkaluñu liñ doon def yaayam noonu. Waxtu yooyu ñi ngi ko jàppoon pour mu bañ a yëngu. Teg ci mu jàkkaarloo na ki ko jur ñu koy def jëf ju ñaaw jooju. Te loo si xamul, ay magi yaayam ak ay raxam ñoom ñëpp ñi ngi woon foofu, waxuñu woon dara. Mu meloon ni liñ doon def seen mag jooju daf leen neexoon. Bañ ko mbugalee ci lu toll ci benn waxtu yooyu ñu doog koo bàyyi. Mati defaral leen li ñu bëggoon. Ba pare jubali ci yaayam tee ko di jooy jooy yu métte métti. Ba ñu xëyee ci suba si la génn àdduna. Ba nga xamee ni dem na ba am 17 ans, maanaam 17 at. Instant yooyu noonu waa dëkk bi ñi ngi ko doon fexeel pour rey ko. Mu génn ci village boobu daw ñëw Ndakaaru. Ba mu fi ñëwee mu soppi léppam, turam ak santam. Ba pare nangul woon wax dara ci lu jëm ci waa famille am. Ba ay 2 at yooyu jàllee, waa village am nekkaatoon di ko wër, sonnoon lool. Commencement bi ñoom lijjanti wuñu ko woon ba mu dawee. Wante ba ñu gisee ni seen nit yi ñi ngi feebar di génn àdduna, ci lañ ko bëgg a jëlaat indiwaat ko ci dëkk bi pour mu yeggale di leen faj. Ñu doon woo ay sëriñ yu mag di ko seet ci ay petaaw, wante mënuñu ko woon a gis. Ndax rek ñaan gim doon ñaan bés bu sàkk doon aar boppam. Moom Mati, lu bari li daan xew ci village am boobu jinne yi dañ ko ko doon wax. Bañ ko seetee ba sonn mënuñu ko woon a gis. Ñu defoon ko benn affaire bi nga xam ne saay su sëyee góor mun nañ koo gis ci lu gaaw gaaw. Loolu taxoon saay su daan def lii ni mel, mu daan tëj bunt bi caabi ko, yàgg fa di ñaan. Mu xamoon ni ñu koy seet noonu suñ ko gisee duñ ko def dara, wante dinañ jël ki mu gën a bëgg def ko lu metti pour naqaral ko. Loolu taxoon fu mu toog mi ngi ñaan wante tamit di jooy jooy yu méttee metti. Xaadim ba mu déggee jabaram lim ko nettali woon noonu, instant yooyu yaramam nekkoon di daw. Ba pare lim doon gën a déglu histoire am nakate mi ngi nekkoon di jooy moom tamit. Ay rongoñam bari woon lool, teg ci xolam tàngoon jër mel ni lu doon génn. Mu doon wax ci kaw naan sa moroomu doomu aadama lan nga ko mënee def li ni mel. Nit bon na ba ay mbokkam nekk di ko jàppale ba mu doon ku baax. Xaadim doon xool Mati di gën di jooy. Muy doog a xam ne instant yooyu jabaram jooju li mu dund metti woon na lool. Mu seere woon ko bu baax foon jëwam doon yeggale ay jooyam. Mati instant yooyu noonu li mu gisoon ci jëkkër ji noonu xawoon koo jaaxal. Ndaxte pour moom su ko nettalee histoire bi daf koy daw. Comme ñeneen ñi mu njëkkoon a nekkal liñ ko doon defee. Wante contraire bi la woon. Ndaxte gisoon na ko ci ay bëtam ak jooy yim doon jooy. Mu nekkoon geste bi nga xam ne daf ko amaloon mbégte lool, feexaloon xolam. Wante tamit instant yooyu lim doon yëg ci xolam noonu mësu koo yëg ci àddunaam. Mësul woon a gis ku sincère noonu ci moom. Te tamit mësul woon a gis ku ko jooyal à part waajuram bu jigéen. Xaadim xool ko, ñoom ñaar seeni ay bët tase. Mu wax ko ne ko bés ni ki tey dinaa la jàppale. Wante tamit bëgg naa bul ma nëbbati dara ci affaire yooyu. Jabar ji yëngal bopp bi def ko siñu waaw. Teg ci tafu woon ci kawam seere ko bu baax a baax. Moom Mati waxtu yooyu kontaanoon na, wante tamit mi ngi tiitoon lool. Te lenn rek moo ko waraloon muy jëkkëram jooju nga xam ne daf ko comprendroon. Instant yooyu noonu mu gënoon a ragal waa village am jàpp leen. Ba ñu xëyee ci suba si, Xaadim ba mu ndekkee ba pare mu ñëw tàggu jabar ji ne dafay génn.
Mati muñ ree, wante kanam gi dafa jékki-jékki changé woon. Si la ko waxee ne ko: "Yaa ngi fàttaleeku démb ba ma la doon wax naan la am na lu dugg? Dama bëgg ñu luwe ji beneen appartement ba ci kanam ñu dellu si waat. Suñ ko defulee rek, fii ak une semaine dinañ leen fi gis." Xaadim tontu ko ne ko: "Bul wax dara, dinaa régler loolu. May ma ma génn am lu ma lijjanti, su ma ñëwee ñu waxtaan si." Mati muñu ree tontu ko ne ko: "Kon baax na." Xaadim génn dugg si otoom dem directement si bureau xaritam bi di Mokhtar. Si yoon bi mu nekkoon di xalaat li ko soxna si waxoon si démb sa. Mu amoon yërmande si moom, teg si doon def lépp lu mu mën pour am ay solution. Wante tamit doon waat naan képp ku la mës a def lu metti dina ko rëccu, te tamit dina la jàppale bu baax ba nga génn ci situation yi. Ba mu yegsee ci xarit bi ba nuyu ko ba pare, mu toog wax ko ne ko: "Bro, sa nijaay boobu nga ma doon wax pour ñu dem seeti ko mu ñaanal ñu, kooku laa la doon laaj ba xam mi ngi fi ba léegi." Mokhtar tontu ko reetaan ko ne ko: "Mi ngi fi kay. Barki démb rek laa fa jóge, mu joxoon may affaire. Frère, su ma sañoon danga koy dem seeti ji, ndaxte ndaanaan dëgg ngi noonu. Mun na la defal ay ñaan ci sa sëy bi, wante tamit mun na la jàppale ci ay mbir yu bari." Xaadim tontu ko ne ko: "Est-ce que mën nga ma teetal fi mu nekk, nga joxaale ma numéro ndaxte dama fa bëgg a dem?" Mokhtar joxoon ko benn kayit defaral ko ci information yëpp. Xaadim santoon ko bu baax a baax, dugg ci otoom demaat yoonam. Ci la demee ci poste de police bi porter plainte. Ba mu demee ci commandant bi nga xam ne ñoom ñaar ay xarit lañu woon, mu toog ak moom expliqué ko lu bari ci histoire jabaram jooju, wante waxu ko woon lépp. Commandant bi ci côté am comprendre woon. Ci la ko Xaadim joxe ay kàddu yu simple, wax ko ne ko: "Man ak sama soxna dañoo am ñu ñu bëgg a faagaagal, te xam naa ni ci semaine bi dinañ ñëw def lii ni mel." Ci lañ toogee ñoom ñaar di teg benn plan. Ba Xaadim jógee ci poste de police bi, mu dem directement ci këram. Mu toogoon ak soxnaam ci salle bi di waxtaan ak moom. Ci la ko waxee ne ko: "Depuis tey ci suba ba léegi ci say mbir laa nekkoon. Lijjanti naa benn numéro sëriñ bi nga xam ne yaakaar naa ni mun na lijjanti sa kaa. Dégg naa ñu naan daanaan dëgg la, te tamit ku jàng alxuraan la. Ma bëggoon nga préparé wu, ndaxte suba ci fajar laa bëgg ñu dem." Mati ba mu déggee loolu mu amoon mbégte lool. Teg si mu teewoon loxo jëkkër ji nekkoon di ko sant. Ba nga xamee ni ay guddi jot na ba ñu waaj a tëdd ñoom ñaar. Ba ñu defee lu ñuy def ba pare, Xaadim njëkkoon koo jóg dem ci bunt bi tëj ko. Caabi ko ba mu dëgër, ñëw tëdd ci wetam ne ko: "Instant yi nag say ñaan ñoo ci des." Mati mu ñëree tontu ko ne ko: "Ñaan gi mun naa ko sax defee fii." Mu tàmbale woon ay ñaanam, jëkkër ji tàllalaale ay loxoom. Ba ñu paree ñu lëngante woon ñoom ñaar tëdd tàmbale woon di nelaw. Ba nga xamee ne ay 6 heures du matin yooyu jot na, ñoom ñaar ñu yeewu woon, ku ci nekk doon préparé wu dem sangu ji. Ba ñu paree ñu ndekki ba suur, dugg ci oto bi dem seen yoon. Ñu nekkoon di dem dëkk bu ñuy woowee Tambacounda. Ñu duggoon ci biir àll bi ba gisatuñu woon sax benn dëkk. Ñoom ñi ngi yegg si woon fi ñu doon jëm noonu ay timis. Ba ñu duggee ci dëkk boobu ba wàcc, ñu laajte woon paawu sëriñ boobu fu mu dëkkoon. Waa dëkk bi nekkoon di leen ko teetal ba ñu yegg foofu. Ba ñu yegsee, ñi ngi fekkoon paa bi ci bunt bi. Mu wax leen ne leen: "Est-ce que xam ngeen ñaata weer maa ngi toog di xaar seen ñëw?" Ba ñu déggee loolu ñu jaaxle woon lool. Paa bi dalal leen ci biir, mu am benn meer bu leen présenté. Mu wax leen ne leen soxna May la tudd, jabaram la. Meer bi nekkoon di xool Mati lu yàgg, doon yëngal bopp bi ne ko: "Li nga muñ ci àdduna mësuma gis ku ko muñ. Dund nga ay coono àdduna yu metti, yàgga làqatu di jooy, am naqaru xol." Mati ak Xaadim ba ñu déggee loolu ñu gënoon a jaaxle. Ñu doon wax ci seen xel naan: "Kii fan la xamee lii ni mel?" Meer bi doon yeggalee xool Mati, wax ko ne ko: "Man ni yow laa meloon. Li ngay gis te kenn du ko gis, loolu laa daan gis ay temps. Wante man ak yow bokkuñu. Fi ma la njëkkee am chance mooy sama jëkkër bi njëkk. Mu nekk nii ngeen toog jàkkaarloog moom. Ba ma ko expliquer lépp, daf ma jàppale, sangat ma, faj ma ba ma wér ba amatuma benn problème. Léegi nit ku normal laa comme ñëpp. Jinne yi ma daan gis daan ma topp fu ne, gisatuma leen. Teg ci histoire yooyu noonu yëpp bàyyi naa ko sama ginnaaw." Mati ba mu déggee loolu ay rongoñam tàmbale woon di tuuru. Ay rongoñam bari woon lool, mu nekkoon di jooy jooyu mbégte. Ndaxte li mu yàggoon a bëggoon ci moom mu deñ, amoon na ku ko mënoon a dindi. Yaakaar googu noonu mënoon a nekk taxoon mu amoon mbégte di jooy. Xaadim te woon ay mbagam, moom it mu amoon mbégte lool di ko nax. Ñu joxoon leen benn néeg bu ndaw, ñu fanaanoon fa ba bërsëg. Ba nga xamee ni ay fajar yooyu jot na, meer bi ñu koy woowee yaa soxna mu ñëw ba ci seen buntu néeg fëgg leen. Mu yoroon ay buteelu saafara, wax Xaadim ne ko: "Waxal soxna si ne ko jot na." Bañ ci tegaatee ay 10 simili yooyu, Mati soloon robb bu weex bi mu soloon, àndaloon ak meer bi ñoom ñaar kase. Ñu jëmale woon ci biir àll bi ci dex ba pour def seen sangat. Ñu amoon fa 2 waxtu di doog a ñibbisi. Ngoon jotaat ñu defaat comme noonu. Ba nga xamee ni ñibbisi nañ ba noppalu ba pare ay guddi yooyu, paa bi toog ak ñoom ci mbedd mi ci wetu buntu kër gi. Mu wax leen ne leen: "Mun ngeen fanaan ba suba ngeen doog a ñibbi. Soo leen demee ba seen kër ngeen tàmbale seen dund gu bees."
Xaadim laaj ko ne ko kon instant yi affaire yi dañ nañ ci moom. Paa bi tontu ko ne ko loolu moom moo la ci mën a wax dara. Ñun lu ñu war def nañ ko ba pare. Normalement ba sa soxna mujjee sangu ci dex gi ba suba ci heure boobu mun na deñ ci diggante bi. Ba ñu xëyee ci suba ci, Xaadim at Mati nekkoon di sant paa bi ak mère bi. Teg ci ñu neexaloon leen xaalis gu baree bari. Ñu duggaat ci seen biir oto jëmale waat Ndakaaru. Ñoom ñi ngi yegsi woon seen kër ay guddi, sonnoon lool. Nga xam ni ba ñu yegsee dañoo dem rek tëdd ci nelaw. Ba nga xamee ni yeewu nañ ba ndékki ba pare. Instant yooyu noonu Mati lépp normaloon na. Gisatul jinne yeeg rab yim daan gis. Déggatul seen coow, wante tamit déggatul benn bruit ci ñoom. Ba mu ko waxee jëkkër ji, mu amoon mbégte lool. Heure tëdd su daan jot léegi da daan bàyyi bunt bi mu ubbeeku noonu. Nekkatul di sonn di jóg di tëj bunt bi di ñaan. Même làq yooyu mu daan làq sax fàtte woon na ko. Même ay géntam sax lépp dafa normaloon. Moom ak jëkkëram jooju ñu nekkoon di dund ci bànneex, amoon mbégte lool. Wante bañ ci tegaate ay 3 fan yooyu, nga xam ni waxtu yooyu ay tàkkusaan yooyu jot, ba nga xamee ni julli nañ ba pare ñoom ñaar ba toog ci seen biir saal di waxtaan. Ñu déggoon benn tell gu rëy a rëy. Mu amoon ñu dugg ci biir forcé buntu kër gi. Ñi fa duggoon noonu xawoon a bari, nekkoon waa village Mati. Ñu doon dugg ci biir, lu ñu romb daaneel ko. Ku la ci gënoon a xamadi ci ñoom nga ni kii la. Boobu Xaadim mi ngi tëjoon buntu saal bi, caabi ko. Ba mu woowee commandant bi, commandant bi wax ko ne ko gis nañ lépp ci caméra bi, ñu ngi nii ci yoon bi, léegi ñu yegsi. Bañ ci tegaatee ay 5 simili yooyu nga xam ne dajj nañ buntu saal bi, ñu duggoon ci biir bëggoon a jàpp Mati, wante Xaadim moo leen baare woon, doon xeex ak ñoom benn par benn. Bañ ko teewee tàmbale woon di ko sot, ci la police dugg see ci biir kër gi. Ñu jàppoon leen ñoom ñëpp, kenn rëccuwu ci woon. Ba nga xamee ni ay 2 waxtu yooyu jàll na, Xaadim toogoon ci saal bi te ay loxo soxnaam nekkoon di ko jégalu. Mu nekkoon di ko wax naan ko su ma defoon li ma waxoon, lii ne yëpp duñu ci fekk, wante suñ fi fanaanee ba suba ñu dem luwe ci beneen appartement. Jabar ji mu ñoree tontu ko ne ko jaratu ko, stratégie bi nga teg nii sax moo gën a baax, xam naa ni duñu ñëwaat. Jëkkër ji ne ko lan moo la xamal loolu? Mati tontu ko ne ko xam naa ni duñu nangoo ñàkk jeunes yi fa nekk instant yooyu, te tamit dafuñu, xam nañ ni am nañu ñuy aar. Xaadim bàyyi woon na wax jooju, wante xelam dalul woon. Ñoom ñaar ñu nekkoon di yeggale seen dund gu neex. Léegi sax guddi saay suñu sëyee ba pare duñu tëj bunt bi, te heure bu leen neex lañ daan génn ci biir néeg bi, daan toog ci salle bi di waxtaan, parfois guddee tëdd, wante tamit ñu amoon liberté lool. Xaadim daan ànd ak soxnaam di dem seeti ji yaayam. Ñu fa daan am ay fan, daan toog ak ñoom di waxtaan ak ñoom. Moom noppi gi nekkoon ci moom ba léegi mi ngi fa, wante da daan kaf di ree, parfois sax muy bëreeg jëkkër ji. Mu daan ree ay reetaan yi nga xam ni mosu ko woon a ree, ay reetaan yi nga xam ni jëkkëram Xaadim mosu ko ko woon a gisee. Instant yooyu noonu ku ko gis xam ni xolam mi ngi doon féex, mi ngi doon dund ci bànneex. Teg ci mu amoon mbégte lool ci jëkkër ju baax gi mu amoon. Mu nekkoon di ko sante Yàlla bés bu sàkk. Mu amoon benn bés, Mati wanoon jëkkër ji benn résultat wu test. Mu nekkoon ñaari ligne yu xonk. Test boobu doon wane ni dafa ëmboon. Jëkkër ji nekkoon di ree comme benn dof, amoon mbégte lool. Mu nekkoon bés bi nga xam ne ci la gënoon a kontaan ci ay bésam. Ñoom ñaar seen dund soppeeku woon, neexoon lool. Teg ci amatuñu woon benn problème. Salaam gaay yi, ziar naa leen bu wér a wér. Di leen ñaan ngeen aimé, partager, commenter vidéo bi. Di jégaluwaat bu baax a baax ci yéex a dugg gi mu yéex a dugg. Di leen ñaanal jàmm ak salaam. Wante tamit di leen wax ba beneen yoon, incha Allah.